سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له.
Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi seetaan seen télévision Touba TV, ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daa baaxoo nuyoo ci bis bi ci waxtu wi, rawatina émission bi nga xam ne nii émission spéciale la ngir waajtaay wu jëm ci lu màgg, jëm ci ku màgg, ñu ko fas yéene ko defal lu màgg te génnul alxuraan ak xasida. Tey jii ñu ngi fi toog ak njabootuk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbakke. Yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla na ko yàlla muril kiiraay ba mu gis njabootam gi liñ koy waajalal. Njabootuk Sëriñ Saalihu ci ñi mu yar ak soppe yi ak andi jàmm yi ak ñi nga xam ne dañ koo sopp ak ñi sopp sax ñi mu defar, ñu fas yéene waajal bis ñëw fii nag war koo waxtaane. Loolu nag buñ ko waxee rek danañ tudd kenn muy Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ fii ci Ndakaaru, di jàmbaar lool, bokk ci defari sëriñ bi. Mi ngi nii toog ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq ak moom liggéey bi. Danañ tànn ci jëwriñ yi ñu war a jël kàddu waxtaan, waaye laataa loolu ñu bégal Sëriñ Saalix ci xaside yi nga xam ne baaxoo na ko dégg, rawatina gannaaw waxtu marax. Jublu ci bégal ko ci ba noppi door a tàmbali waxtaan wi. Kon ñu àndaat ak waa Rési di leen sant di leen gërëm seen liggéey, Sëriñ Abdou Diouf, Sëriñ Dame Guèye. Su ko defee rek ñu daal di ànd ak ñoom ci jëngal bi ñuy ñëw nag ngir indi xaside yi, ñu tàmbali tuuti door a dugg ci waxtaan wi insha allahu taala.
يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن له والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد.
Loo ma bëgg a wax rek bind ko. Loo bëgg a wax rek bind ko, dégg nga?
Micro yi ci suuf bu ci dara bu dee dana génn.
Dee ko jël.
Micro benn place la yem, soo waxee day dugg si biir micro fii la kii.
Ah bon?
Waaw, day dugg, waaw. Déggoo lu ma lay wax de.
Déedéet, ba déggoon naa li ngay wax. Man dama li nga mën wax, damaa bëgg nga préparer ma jingal yeeg yooyu laa wax. Waa xoolal ma fi ba mu baax.
Barakallah, barakallah, jërë ngeen jëf.
بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد. يا جملة قد سلسوا بدلالهم، يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalix, suñ borom gën koo dëgëral fam nekk, dolli ko tawfeex ak xéewal. Njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi, jiital ci Sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saalix, mu Sëriñ Seex Ahmadu, Yàlla na Yàlla dolli wéram ak kattanam ak mboolem ay rakkam ci góor ak jigéen. Di ko ñaanal ay sëtam ak ñëpp, rawatina dongay tarbiya Sëriñ Saalix fu ñu mën a nekk ci góor ak jigéen. Li daw na yaram lool, ndax xaside yi mooy bu dafa am solo lool, te sëriñ bi fonkoon lool xaside yi ak nii ngeen koy jànge, muy taxaw di ko jàng boot seeni loxo. Ñuy santaat bu baax Sëriñ Seex Mbàkke Kan ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ jiital ci wàllu communication bi. Mu taxaw ci taxawaay bu rafet, di ci sonn lool, di dem ci yeneen barab yi fasantikoo yi ngir ñu man faa yaatal liggéey bi nga xam ne bëgg nañ ñëpp xam ko. Tax mënuñoo fay Sëriñ Saalihu Mbàkke. Kon tey jii jataay bi ñi ñu ko seqal mooy jëmm yi toog. Li waral ñu toog fi nag mooy dëgmal bis boo xam ne yàgg nañ ko def fii ci Colobane, kër Serigne Touba gi ci Colobane, jàkkaarloo caserne Samba Diéry Diallo. Ñu fay ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou mi nga xam ne moo ñu defal lépp te mënuñu ko fay. Di fa daje di jàng alxuraan, ndax lu mu bëggoon la, te nekkoon ak ñi nekkoon ak moom gis nañ ni xam ni mu bëggee woon alxuraan ak ni mu sonne woon ci donge yi. Xaside itam durus bi noonu ak di jàng yëkkati xaside yi ca kaw, ñi toog ay sàppe yu jub yoo xam ne bu julli jotoon kenn ku nekk fa nga toog mën nga faa taxaw julli. Ay sàppe lay doon, bu amee benn xëy na benn toogukaay moo fay am ngir ki nga xam ne moo fay ñëw ngir mën a wax ak dongo yi, ñaare moo cay toog. Kon ñëpp ci suuf la ñuy toog, ci góor ak jigéen. Bis boobu nag la ñuy waajal, mu nekk dimanche le 1er mars incha allahu taala. War koo yendoo nañ ko daan defee, li ko dalee suba ba jant so. Ñu ànd ko sunu jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Maa ngi toog ak ci plateau bi Sëriñ Fallou Ndiaye Al Amin, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci wàllu finance. Numéro bi ñu daan joxe ñu bari ci moom la ñuy jaar. Mboolem liggéey ñuy def muy diggante Xelkom ak saabu yi, lépp ci loxoom lay jaar. Ba ci liggéey bi nga xam ne tey mooy liggéey bi ñu dëgmal, ndax ñun ñett yi rek la ñu am. Ñaanal Sëriñ Saliou, waajal saabu yi jëm Xelkom, waajal jëmmi Xelkom ci boppam muy tool yi. Mi ngi fegoog Sëriñ Galas Ndiaye. Sëriñ Galas Ndiaye itam bokk ci jàmbaar yi, incha allah dinañ dikk waajal bis bi ni muy tëddee incha allahu taala. Bokk na ci Sëriñ Mor Ndiaye, di ko xam ni moom itam day jàmbaar lool, rawatina ci mbind, rawatina ci wàllu xaside yi ak fi ko sëriñ bi tegoon, ñëpp xam nañ ko ci wàllu xaside yi. Moom itam dina jël kaddu incha allahu taala, leeral xaside yi ak yi ni jot a bind incha allah ak lañ fay durus ngir ñëpp mën ko waajal. Bokk na ci Sëriñ Abdourahmane Sarr, moom itam incha allah dana ñëw leeral xaside yi ak kuréel yi nga xam ne ñoo fay jàng. Loolu mooy ni ñu tëralee waxtaan wi. Door a dikki nag incha allah ci intervenant yi nga xam ne nii moom itam dina doon ñeent ba juróom, ngir ñoo xam ne dañuy jël kàddu itam yëkkati seen kàddu ngir leeral liggéey bi incha allahu taala. Xam naa kon ngir njëkkanteeg waxtu wi rek, ñu jox ma micro boobu. Micro yi mën naa daal di ñëw jege si incha allah, ñu jégg lu baax. Su ko defee jox Sëriñ Fadilou Ndiaye mi nga xam ne njëlbéen ga ba tey jii mi ngi ci, toyiwul, tayiwul, toqiwul. Kon cëslaay li dana ko mën a leeral mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan incha allahu taala, ñu door a jàll ci li ci des. Sëriñ Fallou, kon ñu ngi lay nuyu te di la tatagal, di la dalal jàmm, di fas yéene boo nuyoo rek dugg ak ñun ci li nga xam ne mooy liggéey bi, liñ ko doore ba mu yegg si fi tey jii incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, di jiital li ñu daa jiital muy ñaanal Sëriñ Tuuba Sëriñ Saalix, suñ boroom yokk ko ngërëm ak leer, taasuñ ci barkeem te yàggal fi njabootam gépp. Di santaat Sëriñ Tuuba bu baax, sant sëriñ bi ci dimbale gii mu ñu dimbale Ba ñuy fàttaliku mbiram ñu di ca doon dara. Mu mel ni ñi ngi rafetlu jataay bi, di ñaan ci béréb yi nga xamee ne saa yu ñu agsee ci li ñu daa def dañuy ñëw ànd ko ak ñoom. Ñi ngi leen di siyaare, di nuyu sëñ Mbakkiyu Fay mi kilifa kër gi ak mboolem ñi fiy liggéey ñëpp, di ñaan suñ borom dot fii xéwal akuk mucc te boole ko jullit yëpp. Ñi ngi siyaare suñu jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye mi ci jataay bi. Li tax nag tey ñu tërale nii jataay bi, yaa ngi koy wax sëñ Cheikh Mbacke Kan mi nga xamee ne moom mooy jiite communication bi, dafa xalaat ne liggéey bi gannaaw lu yaatu la te ñépp bokk di ko dox, day baax tey ñu jox ñi nga xamee ne ñoo ŋànk liggéey bi te ñu gën a féeti sëñ Abdou ak ndaw, kenn ku nekk fànn ga nga yor nga leeral ca lu nit ñi mën a dégg ba xam ni nga koy taxawoo. Moo tax tey moom mu ñëw toog dina jël kàddu, waaye day njëkkee jox ñi nga xamee ne ñoo yor kuréel yi, kenn ku nekk leeral li nga yor. Mu mel ni bis bii ñu dajale tey du lu bees, bis la boo xamee ne at yu bari ñi ngi koy def. Manees naa wax sax ne daara ja la ñu ko daa defee. Sëñ Afiya yaa ñu gën a xam ne sëriñ bi moo tànnoon ñu di ko ñaanal ci weeru rajab. Benn fanub rajab lañ ci daa dàkk di ko def, ndax moom la daa digle. Donga yi foofu waay mën a nekk, bis boobu bu ñëwee da nga koy taxawee. Waaye ñu xam ne Ndakaaru ak ni mu bindoo, bu ñu dee dàkk benn fan boobu gannaaw weer wi rek la ñu taamu, manees naa tànn bis boo xamee ne bu ñu ko defee jullit yépp mën a ñëw bokk ko ak ñun, tuyaaba ji gën a yaatu. Looloy sababus ñu di ko def ci dimanche bi njëkk ci weeru rajab wu ne. Bi ñu ko jàppee it noonu, laataa ñu koy def dem nañu ci sëriñ Seex yëgal ko ko, mu xamal ñu ne naka jekk weeru rajab ak sahbaan sëriñ bi def daa tànn ñu di ko ci ñaanal. La mu bëgg nag mu wax ñu ko ne ñu li ñuy ñaan mooy li ñu ci bëgg mooy ñu def ko ci anam goo xamee ne bu sëriñ bi dikkoo nit du ñu soppi niñ koy defee. Yaakaar naa ne képp koo xamee ne daa nga teew ci bis bi, xam nga ne bis bi bëggug sëriñ bi rek ci la ñu koy def. Defe naa kuréel yi bu ñu ñëwee leeral ni ñu ko fas yéenee defee, tañ ko daa defee noonu te daawuñ ko leerale nii, ñiy seetaan danañu gën a xam li ñu fi dajale. Mu mel ni ñun dañuy jéem a fay bor ci li ñu sëriñ bi digal ak li mu sonne ci ñun. Kenn ku ne ci ñun xam na ne bu ñu dajewutoon bisit, kenn ku ne ci ñun bis bii bu ñëwee foo mën a nekk di nga ko def. Waaye woote gi li ñu ci jublu mooy bokk ko ak julliti Yàlla yi, rawatina nag ñi nga xamee ne kenn ku nekk foo nekk xam nga ne sëriñ bi defal na la lu la jomm ci di ko wax, lu la jomm ci sant ko, lu la jomm ci defal ko ni nga ko bëggee. Ñu xalaat ne nag gannaaw mbooloo mooy yërmande, aljamaatu rahma, bu ñu dajee kenn ku nekk def la mu bëgg, wax yéeneem, suñu borom bu mottalee yéene yi jotal ko ci suñ sang ba dana doon njariñ ñeel jullit yépp. Loolooy sababu liggéey bi. Def na ay at ñi ngi koy woote ci le 1er mars, yaa ngi koy wax léegi. Kër Serigne Touba gi nekk Colobane, jàkkaarloo ak caserne Samba Diéry Diallo bi. Foofa la ñu koy woote. Kon dañuy bàyyi bu ci kanamee bu gaa ñi accès ñu gën a leeral ci wàllu googu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Amadou Fadilou, jërëjëf Ndiaye, dégg nañ lool ci leeral gi muy cëslaay li. Loolu dana fàttali itam ne sëriñ bi fonkoon na weeru rajab, ni mu ko daan waajale ci buy sos daara, lu ci bari ci weer wi daana ko ci def. Loolu lépp nag kon lu ñu miin la ci dongo yi. Kon damay daal di jël kàddu gi jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Galas Ndiaye, ngir mu mën a waajal ni ñuy waajale bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Kon sëriñ Fallou Galas, ñu ngi lay nuyu di la siyaare sunu soppe.
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu mboolem mbokkum jullit, mbokkum taalibe yi, di ñaanal sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér, ba li mu yéene liggéeyal maam ju baax ja suñu borom mottali ko lu koy njortam. Di ñaanal soldaaru sëriñ Saliou bii di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool, moom njabootu sëriñ Saliou gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di fas yéene comme ni ñu ko waxee rek, doon ay taalibe yoo xam se ni saa bu ne dañuy dëtmal liggéey bi te am ci ak xër lool, te fas yéene kaa teg ko ci ni mu gën a jubee rek. Liggéey bi nag ñun li ñu ci dénk mooy war organisation. Organisation bi ñu ko déggee ne mooy liy saytu mbir mi nga war a dëtmal, Ba teg ko ci yoon woo xamante ni saa bu ne ku ca dikk rek tàbbi ca mën koo gis ca yoon wa gën a rafet. Ko def loolu nag ñun waa Daaru Rahman lañ ko dénk. Loolu nag suñu njiital sëñ Moustapha Ba mii toog ci jataay bi, ci ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Abdou Ndiaye suñu jëwriñ ñun ñëpp. Comme ni ñu ko mën a waxee daal mooy fas yéene ko comme ni nga ko Fallou waxee, mooy bi ñu agsee def jataay bi ba jataay bi ni mu gën a taaroo ci jàng xasaayit yi, jublu penku, kenn ku nekk nga toog sàppe ba nga xamante ne kon bu julli jotoon doo jóge ci loolu. Li ko jiitu nag mooy bis bi daanañ ko def lu yàgg loo xam te yaakaar naa su ma juum ren mooy 12 at wala 13 at. Def nañ ko 2 at nag ñuy soog a yeewiku. Waaye bi ñu dikkee dañ cee tàbbi rek fas yéene caa def suñ kéemtalaay kàttan ba niñ ko mën a ñu def ko. Biñ koy def nag njëlbéen gi ñu ngi ko doon defee ci biir kër sëriñ bi. Ndax li sëriñ Sall waxoon ne mbir buy tàmbali tàmbalee ci lu ndaw day mel ni ñu ko tàmbali tamit di ko tàmbali seen ñaq bopp, di ko tàmbalee seen alali bopp. Loolu dana tax bu ëllëgatee lu mu yokk yokk tamit du tee tamit loolu des na ko mën a téye. Bi ñu ko tàmbalee ci biir kër sëriñ Touba gi ci saal bu jaw, waa Touba gendarmerie ñoo yoraloon lépp lu fa jëm ci wàllu xéewal ak yëpp, ñoom ñoo ko warloo woon. Bu ko defee ñun nag njàngum xasaayid mi ci kuréel, njàngum xasaayid mi ci durus, njàngum alxuraan mi, ñun loolu moo féete woon ci ñun dongee. Bi loolu demee ba mujj xajatul ci biir kër ga, ñu war koo génne, day mel ne am na am tiit lool ci mbooloo yu baree bari ci ne comme ni mbooloo mi nu leen di jubantee ba kenn ku nekk boo accès di ko mën ko mën a tege ci yoon wi gën. Ma xamal leen ne mbooloo yar leen du yomb. Li ci gën mooy ñun njiit yi, bopp njiit yi ñoo yar suñu bopp ba nga xam ne képp ku dikk rek ñun ni nga ñu fekkee rek noonu ngay def. Bu ko defee nag boobaa tamit mbooloo mi li ci ëpp nu ñu koy doxee parce que Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp, ndax boo yoroon ak gétt sax di ko sàmm da ngay xool yenn yenn ci jur gi ba li nga bëggoon ci gétt gi noonu ñoom ñoo loola su ñoom lay nekk. Bu ko defee suñu Abdou Ndiaye mii nag mooy jiitu bu subaa ci suba teel gi bu 8 heures jotee. Bu ko defee moom bu dikkee day lal kaamel bi mook suñ Moussa ak ñi mu ko àndal ñëpp. Ku toog jublu penku tàmbali ubbi kaamel bi, bu koy ubbi ñaar ak ñett duñ fa nekk daa nekk. Bu ko defee kenn mbooloo mi lu mu dikk lu mu bari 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 bu dikkee kenn ku nekk ni mu nga fekk ki nekk ci kanam nekk ci rek ma ngi mel ni kuy julli jullik imaam, yow doo nga taxaw di julli, képp ku dikkaat day roy ci sa ginnaaw. Bu ko defee nag boobaa noonu moom noonu muy def rek bépp mbooloo bu mën a doon bu dikkee ci noonu ci lañ lay teg. Su ko defee tamit ña ngi ci bëgg saa bu ne tamit ñi nga xam si ñooy yor doxalin yi daana defal lii ak defal nii di la jubbanti, kenn ku nekk li lay jubbanti nga jàpp ne dañoo soxla sa njariñ ak tam soxla la, ndax mbooloo faaw nga jëm leen teg ci aw yoon, ci aw sàppe wu jub boo xamante ni da nga mën a li nga bëgg mën ko caa am. Xam naa gën a xóotal jotaay wala gën koo yaatal su kàddu gi ak siwaatee su ñun des na def suñu kéem lay kàttan. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Fadilou Galas, mu de lu mu gën a yaatoo rek gën a baax ndax wàllu organisation bi, ndax ci li ngeen nekk mooy waajal bis bi, war a tatagal gan ñi, ndax gan ñi fu nekk la ñuy bàyyi ko, def naa ci régions yi ak département yi, arrondissement yi ngir fekk si leen. Loolee nag comme ni ko sëñ Fallou waxee rek, mu nekk lu am solo. Sëriñ Mor Ndiaye, yaakaar naa ne waajal ngeen bis bi, waaye nag am na nu ngeen ko teel a waajale, mooy waajal ko ci ay xasida yoo xam ne léeg-léeg ngeen génne benn ba ñaari xasida, te muy nekk xasida yu am njariñ yoo xam ne nii du caagi ne dañ koy wecc ko rek ngir def ko ci bis bi, waaye day doon yoo xam ne da nga koy wecc ko, boo ko wecc ko am ci loo xamante dem ci bis bi muy sa tawféex yow mi ko jënd, waaye itam boo wecc ko ba noppi wëlbati ko di ko jàng amaat ci tiyaaba joojee, ndax dafa am xasida yun tànn sëñ bi am lu mu ci digle ci ña koy jàng. Kon man ngaa wecc ko te mënoo jàng, waaye boo benee wecc ko ba noppi mën a jàng teg ci mu amaat beneen bénéfice boo xam ne tànn ngeen ay xasida yoo xam ne da ngeen ko def ngir bëgg ñëpp wecc ko ci, te it njëg gi dafa yomb lool tubaarkàlla. Loolu itam bëggoon naa ni ngeen waajalee ci wàllu xasida yooyu ak ni ngeen jàppe durus bi, yan xasida ngeen jàpp durus itam ci bis bi insha allahu taala, ak jëmmi bis bi nan ngeen ko waajalee ci xasida yi insha allahu taala.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, la hawla wala quwwata illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi ziare mbooleem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu fu mu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëñ Abdul Fadil Sëñ Muntaxa, di ñaanal suñu borom gën ko fee yàggal lool te may ko ak wér ba lim nisir ci yoonu Sëñ Tuubaa bi mu def ci lu kawe njortam ak àggale ko fu kawe njortam tañ ànd kook moom. Di teg suñ jàmbaar suñ wasil sëñ Cheikh Amadou Mbacké mboolem ay rakkam, di jël nuyoo bépp di ko ci jiital tamit ci kilifa jotaay bi suñ jëwriñ sëñ Abdou mook sëñ Mor Fall sëñ Xaadim Gueye, di jël sunu nuyoo teg seen loxo ñu jot leen ko mboolem fu ab dongo tarbiya nekk ak mboolem soppee goo xam tamit ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Comme noonu ko waxee rek, daanaka sëriñ bi moom Lu ne rek da koy moom moo ko tànnal boppam, defal ko boppam, xool na mu ko bëggee, yar ñu ci. Comme sëñ Fallou wax na ko sànq, biñ koy daanaka ci daara ji ñu bari fa lañ commencé woon di ko ñaanal. Waaye nag mbir nag boo koy def da ngay tànn, da ngay seet ka nga koy defal na mu ko bëggee woon ci teewam, nga xam ne bu joxoon ci jotaay boobu dara du soppeeku, nga defee ko noonu. Ndax ci xasida yi liñ ci jublu lépp mooy daam xasida yoo xam ne moom moo ko tànnal boppam. Waxoon na ne ku ko mokkal wàcce nga man, wàcce nga Sëñ Tuubaa, muy sas wi. Tànn xasida yi sëñ mut si keroog rek mu koy leeraat ci jotaay ba.
Mu ne ko ku mokkal wàccoo nga ak man,
wàccu nga ak Sëñ Tuubaa. Waaw, daan daa ci teg. Waaw, daa ci sëñ mut si keroog mu ngi koy leeral. Ñiy jàng yi nga xam ne sëñ bi bindoon na ko jox sëñ Abdou Lahad mu moolul ko. Moom la xam ne ci nekkuk Sëñ Tuubaa ñu ko daan jàng ci njaareem. Moo tax xasida yi ñu tànn ci xasida yoo xam ne ay barkeelu lay doon, yoo xam ne kenn ku ne dina ko mën a barkeeloo ba noppi teg ci daaj bi nga xam ne moom lañ ko daan jàngal, mu toog ci njowaan gi, wala léeg-léeg mu jaral ko mu taal otoom dem ba diggante daara ak daara di ko déglu, wala bu ko jotee di googu mayee sax mu jaral ko mu tànn ci ay nit ñoo xam ne xëy na dañ ci gën a xereñ, ñëw ba ci moom di ko defal, mu koy saytu ne nii laa ko bëggee. Moo waral ñu tànn xasida yooyu ak ña nga xam ne dañuy jàng njàng moom tamit, ndax ñoo ñëpp ñu ngi fi. Ña ko daan jàng na mu ko bëggee ñu ngi fa, te ku ñëw ci jotaay ba dina ko gis. Ndax am na ñu toog ci jotaay bi sax dinañ ko leeral. Ndax moom day koo xam ne lépp moo ko doon defal boppam. Daaj bi mooy wax ne nii laa ko bëggee, ñëw daaj ko. Boo ko demee mu ne lii bokk ci, lii ci la bokk, lii ak lii la. Bu baat yi ëppee mu ne lii ak lii. Dem nag ba daan ñoo xam ne jàpp na na mu ko bëggee maye nañ ko noonu. Moo leen fu ngeen mën a nekk da leen a war. Kon tey loolu day màndargaal bis bi. Moo tax su nee ba di ko ñaanal tamit, Alxuraan li sëñ bi wax rek, tanzimu bi sunnati, moo am jiitu ñëpp daje rek, ñu jublu penku, toog 8 heures fekk fa ñëpp, ñu commencé ci alxuraan ji. Bu noppee teg ci xasida yi, mooy jiital sas wi ak nooru daayira nekk yi nga xam ne santaane woon ñu ko koy jàngal. Fas yéene jëf jël lépp defal ko ko àddiyee. Bi ñu ci waxaa tamit mooy waxee ne zikri saalihiin tanzilu rahma, dañuy wax ne fu ñu fàttali ko nit ku baax rek, nitu Yàlla rek, yërmande suñu borom day wàcc. Sëñ Saaliw moom bu ñu naan yërmande rek ci moom la dëppe. Kon loolu ku ko mën a fekk, ku mën a doon dégg suñu kàddu rek, daanaka bul xaar sax ku la ci woo. Soññee bi moom mooy sa diggante ak Sëñ Saaliw, na nga xool lu la Sëñ Saaliw jaral ak li nga jàpp ne ji na la ko rek. Ci mu tànnoon, ndax Yonent ba daan woon laa tan sana bi doxayka, mu tànnoon wax ne nañ koy ñaanal. Ci rajab laa ko bëgg. Ñu ñëw ba fii nga xam ne xëy na moo gën a diggu, te yaa na dina jàpp ni ci nit fu mën a jógee mu ñëw fekke lu mel noonu. Daanaka moo tax ñu woote ko woote noonu rek, woote bu kii noonu, fas yéene ko def ni mu ko defoon bu ñu agsee kuréel yi. Jàng-njàng mu nga xam ne bañ koo rax tamit, ndax rax moom daa baaxul, ndax dañuy wax ne alxayru fi maxtaaru maxtaaru laa fi lazi nufasukum taxtaaru. Yiw daa nekk ci li ñu la tànnal. Ku mel ne ñun ndongo Sëñ Saaliw lu bari dañ ko sañut, li ñuy sañ sañun ko. Du caagee ne nag nit ñi lañu sañ daa baaxul. Ñoom xëy na ñoom dañ ci am ndigal. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu fondoo yoonam da teg da ne woon fa isnu sartun. Kon nag dañoo am ndigal loo xam ne ñun ki ñu ko àndaloon dafa wax ne làmbatuwut. Kon li ñu digaloon nag moo tax buñ dajee ci jotaay boobu ñu tànn xasida yi pour def ko barkeelu. Nga xam ne sëñ bi lim am.
Yéen xasida la ñu tànn ren, xam naa yi weesu am na yéen defoon daaw jéeg yëpp, bu ñëwee dana am at mu ne xasida gu ñuy indi benn mu nekk wala ñaar. Ngeen xasida ngeen tànn tey jii ci yi ni wecc ko fi mu ne nii?
Waaw, ren moom daanaka yii lañ ci tànn. Mooy lu mel ne yaa xayra dayfi ngi,
yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ak yaa mukrima dayfi,
ak yaa mukrima dayfi, ak wajat waskurullahi fi ayyaamin ma'duudaat ngi, wajat wajat za min Allah, Waaw, Wajat wajhiya, waaw.
waskurullahi fi ayyaamin ma'duudaat. ak wajjahtu wajhiya. Ñoom ñaar ñoo ànd.
Waaw, moom benn bi la, moom la ko tënkee ay alxuraan la.
Maanaam mooy genn xasida gi. Gi itam defe naa yëpp ci nekk ñu ngi koy wecc ko
50.
50 dërëm.
Waaw.
Ah, tubaarkalla, ndaw lu yomb.
Xam nga sëñ moom ak dundam gépp moom boo koy xel kom gee tool yi li muy rëy rëy rëy, lam jubloon lépp mooy jëriñ jaam ñi rek. Ba fi mu toll nii nit a ngi jóge fii di paas di dem di fa jariñu. Wala boo mënta dem sax di nga gis kuy dem nga jox ko sa ñàkk. Loolu lépp ba tey lañ jublu ci barkeelu ci liggéeyam boobu rek.
Barakallah. Am na ci récit bi nag koo xam ne mi ngi may laaj naan ma nan tudd sas bi ngeen xaside yi, maanaam ku ñëw ca bis ba insha allahu taala, defe naa dana fecc ko sax sas yi. Xaside yi itam dana fa yaatu lool, muy xaside yi nga xam ne ñoo bokk benn daaj.
Diggante jës bu muwaay bu muxadimaat waxaani midaadi yasuru busra ya amukrimu lisaanu sukmadal xabiru rafana ilal mahil yan xaada ak xeet yu mel noonu ba ci lillaahi rabbi lasi mooy li ko tëj, mooy lillaahi rabbi lasi. Léegi nag su ko defee sas bi nekk sas woo xam ne ñoo jaar ci daara ñëpp mokkal nañ ko. Sëñ bi comme ni mu ko waxee daa leen ko jàngalu ci njàngin wu am solo woo xamante ni da leen daan woo sax léeg-léeg moo njurul mbaa moo waa njàppandal mbaa moo waa ndoka, léeg-léeg mu boole njurul la njàppandal ñu ñëw. Bu ñëwee nag dañuy mare lool ndax da leen di bernde bu baax tubaarkàlla macha allah. Loole nag nekk lu am solo ba fi sëñ bi mu fi jógee teewul àllarba ju ne ak alxames ak àjjuma ñu daje ca barabam ba di ko jàng gannaaw timis, te loolu mësta am ci biir jumaa ji. Loolu lépp di nekk tànn wu tànn muy Sëriñ Saliou. Kon sëñ Mor, tubaarkàlla xam naa da nga ñëwaat wax nin bëggee incha allah buñ dellusiwaatee ci yow ci ñi nga xam ne dañoo bëgg bu ñëwee nañuy toogee ak yu mel noonu, ak it nañuy bàyyi xel jukki yi ñu leen koy jox ak la ñuy séddale ci alxuraan ji xaside yi incha allah rabbi. Kon defe naa sëñ Abdourahmane Sarr su ko defee moom la ñuy daal di jox ngir mu leeral ñu ci wàllu xaside yi, maanaam ndax buñ ne xaside yi day ñëw sëñ Abdourahmane faw ñu déglu ñiy jàng xaside yi, ñi koy jàng daa ji daa bari te wuute. Sëñ bi am na ñoom daan kaset la daan jël teg léeg-léeg ne nañ déglu daaj bi ngir man koo maîtriser, léeg-léeg moom ci boppam mu di ko jàngaleel boppam. Loolu moom am na ci loo xam ne yaakaar naa leer na ma lool tubaarkàlla ci daaj nii ngeen di daaje bu ngeen nee ba ci way wi nangam. Léegi loola nan ngeen ko fas yéenee doxale insha allahu taala ca buñ àggee ci njànguma muy njàngum kuréel mi si Abdourahmane Sall, ndax kuréel yi benn bu ci nekk am na lu leen ko jox ak xaside yi nga xam ne moom la ñuy jàng. Loolu dinañ ci dikk insha allahu taala, waaye yan njàngin ngeen fas yéenee duggee ci bis boobu insha allahu taala.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. Allahuma salli wa sallim ala sayidina wa mawlana muhammadin al ayni al ahyaan wa ala alihi wa sahbihi dawi al anwaari wal iqaan wakfini bi jaahihi ada kulli saaxirin wa kulli mutakallimin wa kulli mihyaan. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara bu baax a baax a baax. Sëñ Afe, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di jël suñu nuyoo ak ziyaar di ko teg sa loxo nga jàllale leen ñu ko ci kilifa gi. Di nuyu Serigne Cheikh moom sëñ Saliou ak mboolem njabootu sëñ Saliou, di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Di bég bu baax a baax a baax sëñ Afe ci jotaay bii. Mu mel ni bis bi dafa wax ni dañoo wax ni bisum ñaan la. Ñaan nag suñu borom moo ko njëkk a santaane. Moo tax Serigne Touba wax ni isid duha yanfaxu maytan fil qubuur wa yanfaxul xayya wa yujibul ujur. Ñaan day jëriñ kiy dund rawatina ki faatu. Sëñ Saliou nag ñu am kóllëre gu ñu yàlla booleeg moom. Te fas ñu yéene mu dagg. Ndax alxuraan def na wala tanqudul aymaana ba'da tawkiidihaa. Ginnaaw bi ñu sax fasanteeg moom kóllëre duñ ko fecc mukk ba keroog ñu koy fekk. Looloo waral ñu sos bis boo xam dañ ko ciy ñaanal. Ñaan yi nag jumtukaay yi da cee bokk muy xasida. Xasida yi comme li nga ci wax, xasida mi ngi jóge ci baat bu ñuy wax xasdu. Xasdu nag mooy ak jublu, moo tax mag ñi dañ ko daa firee xasida xasdu la te ak jublu la. Te nee na ak jublu boroom, loolu lan daa dañ naan xasida jublu la te ak jublu boroom. Maanaam lañ ca jublu mooy sëriñ bi rek moo xam la mu namm ci xasida yi. Waaye ngir lim ñu ci baaxee nag moo waxal boppam ci barab yu bari. Bi mu demee ci tukki bi ba ñëw la bind ni bis ba ma génnee Jolof jëm ci tukki bi ba keroog muy ñëwaat lu ma bind moo gënal yàlla lu dul alxuraan ak xadiis. Wa jaxala ma katabtuhu min zalika al yawmi ila irtihaali min addunya ahabba ilayhi min xayril quraani wal xadiis. Amin ya rabbal alamin. Moo tax bu ñu koy jàng dañ cee war a sonn. Ndax sëriñ bi ku ne xam ne ba mu jógee ci bis boobu di génn jànkonte nag lu ne, waaye yàllaa ko ko jaraloon. Sëriñ Saliou mi nga xam ne nag moom la ñu àndaloon mu toqantal ñu ci, tax na ñu gën a bëgg xasida yi ngir nim ko daa doxale. Yemale ko woon ak dara. Ni sëriñ bi ñaanee lu dul xadis di alxuraan moo gënal yàlla, xasida yi moo gënal yàlla lu dul alxuraan du xadis, xasida yi ñoo ko gënal yàlla. Moom it lu dul alxuraan di xadis, xasida yi ñoo ko gënaloon moom sëriñ Saliou. Moo tax lu ne nit mën na koo def ci kanamam mu boole ko waxi soxlaam ba mu des jàng xasida du ko boole ko wax. Loolu moom rek lañ gisoon ci tolluwaay boobu. Moo tax xasida dafa bëri daraja, ndax daraja yi du jàng gi rek, waaye sëñ bi da koy misaal ci njanaaw. Njanaaw mooy picc ci ñu ko xamut. Dafa wax ni njanaaw, xasida yi daa mel ni njanaaw. Nee na ki koy jàng mooy laaf bi, waaye kiy déglu mooy dunq yi. Ngir ñuy déglu ñu xam ni déglu lu am solo la, ndax njanaaw loo suq ci moom juróomi dunq du naaw. Kon xasida day mel ni mënta ñàkk ku koy déglu, kon déglu ko lu am solo la.
Bis bi nag ñu fas yéene ko ci jàngal xaside yu faram yu wuute comme ni ko sëñ Mor Ndiaye mi waxee. Ndax sëriñ bi moo yéeme lool. Ndax dafa wax ne yabustum tidaahi jumlatan haadaha nabi min an nafi wa huwa al bahru zul jalbi wa nafi. Ne dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla bu bind njëriñ yi am yépp Yàlla da koo dëxañ ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam benn njëriñ bu dee 100 la, benn lañ wax ni moom lañ génne ngir mbindeef yi. Waaye sëñ bi nee na ku koy jàng ñu yullil la njëriñ yooya. Kon yabustum tidaahi jumlatan haadaha nabi min an nafi. Moo tax bi mu jógee liggéeyal Yàlla ba mu may ko daraja ju réy joo ci xasida, ñu jaar ñu jug di ci jaar ngir il faut que ñu sonn ci. Xasida yi nga xam ne fas yéene ko faa jàng bokk na ci muy mawaahibu bii ñu doon jàng léegi. Mawaahibu xasida gu yéeme la goo xamante ni sëriñ bi wax na ci lu doy waar loo xam ne ku ko dégg war nga caa góorgóorlu di ko jàng bu baax. Ndax sëñ Yuusu Ndaw dégg naa ci moom mu wax ni sëriñ bi ba mu nekkee gànnaar dafa nekk ci néeg, dégg jigéen ju nekk ci néegam di mooñ, di wax naan salaatu rabbi maha salaami ala habibi xayril anaami. Sëriñ bi dégg ko daal di jóg daan ne bismil ilaahi yan muuluhaa i bila manaahi. Foofu la fente daaj bi nga xarut bëxru yu ñuy way ci way bëxru mawaahibu amu ci, sëñ bee ko njëkk a way. Moo tax mu wax ni bi mu ko wayee ba noppi dafa ñaan boromam ne ko yow suñu borom maa ngi lay ñaan xasida gii na bokk ci xasida ya nga xam ni goney àjjana yi ak xurul xayni yi dañ koy way. Moo tax moom lañ fa fas yéenee way. Waj'alha mimma tataqana biha alxurul ayn wal wildaanu fil jannati allati wa'ida al muttaquun. Nee na suñu borom xasida ak mawaahibu gii na bokk ci xasida yi nga xam ne jigéeni àjjana ya ak waxambaane ya ak gone ya dañ koy wayantoo. Moo tax ñu fas yéene ko wayantoo ndax ku ne xam ne ni njàngum xuurul xay noonu njàngum gone àjjana du naqari. Moo tax sëriñ bi dafa bëggoon kuy jàng xasida yi nga di ko neexal. Waxoon na ni ku baatam naqari nañ ko ko tere. Bu ko nangu àggoon na ci nañ ko gàcc gàccal mu ba. Kon xasida yi fonk na ko ndax lim am lépp moo ko ko may. Moo tax ku koy jàng da nga ko war a teg ci daaj ba nga xam ne bu ñëwoon moom dana ko déglu, te loolu mooy njàng mi ñu ko fas yéene jàng. Daaj bi ñu ko fas yéene jàng ñun kuréel bi nga xam ni mooy kuréel Sëriñ Jili Gueye, mooy daaj bi nga xam ni bokk na ci mag ñi mujjee jàng. Ñu ngi ko jàngoon 78 kër sëñ Abdoulaye Jaxate. Muy njàng mu yaru moo xamante ni noonu la ko sëriñ bi daa dégloo. Moom lañ fas yéenee jàng foofa. Nga xam ni boo koy daaj bi dafay yaru lool. Am na ñaari daaj lañ ko daaj. Xam naa ci kanam incha allah bu ñu jëlee te kàddu dinañ ñëw ngir leeral ci loolu bu soobee Yàlla.
Barakallah, jërëjëf jërëjëf. Mu nekk lu am solo, sëriñ Abdourahman leeral nga lu am solo ndax li ma ci gën a frappé rek mooy li ñu war a bàyyi xel te nga wax ko. Sëriñ bi mun masaa di jàng xasida daawul raf, sëriñ Saalix daawul nuyoo, te da daan dem ba mujj am lu mu yëg ba ñi muy toogal ni muy jànga loolu danaan sawar ndax dañuy xam ne yëg na njàng mi ba dana feeñ ci xar kanamam. Loolu nag yaakaar naa ne war naa tax ñu gën a déglu xasida yi ndax bis bii dañ koo fonk fonk goo xam ne buñ sañoon ku fa ñëw bu ñuy xasee ba taxaw di jàng xasida ñu déglu ko attentivement, li ñuy wax dañ koy déglu bu baax a baax ngir barkeelu ci déglu gi ko Sëriñ Saliou daan déglu. Kon loolu itam ñu ngi koy waxaat mbokk yëpp ci ña fay ñëw. Sëñ Guèye sama sëñ rési bi moom itam moom mi ngi bëgg xam rek xasida yi. Ah kay yokk jës bi ca la bokk. Yokk yi mooy ah boobu toog fatan malaktu madalil madatu huda fari fari fusti ni ko dongee daan waxee fari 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 al mursali fari al basari. Kon dana ñëwaat léegi ci ñaari daaj yooyu nga xam ne mooy daaj yu yërëmtali yi lool tubaarkàlla ci mooy bu loo way lamini waa orul ayni rim ko jinaani comme ni ñu koy waxee. Kon yaakaar naa bu fekkente ni damay duggaat ci intervenant yi defe naa ni ko sëriñ Seex bëggee woon ngir ñu mën a dugg ndax ñu ngi ci xasida yi. Sëriñ Xaadim Gay gëm yaakaar naa dañ koy jox kàddu ngir mu leeral wàllu fédération yi bala maa ñëwaat ci mbokk yi ndax lépp ngir njëkkanteeg waxtu yi. Wàllu fédération yi yaakaar naa am na ci biir kuréel bi. Fédération yi nag dafa nekk loo xam ne ay pàcc la ci biir nga xam ne bokk nañ ci përëg gi mbooloo mi ñi leen jàppale ci liggéey bi muy ñu am solo, muy ñoo xamante ne ñun bàyyi xel lañu. Kon sëriñ Xaadim Gueye gëm macha allah moom tey moom fédération bi la dugg, waaye wàllu waañ itam xarañ na ci lool tubaarkàlla. Tey nag foofu lañ ko dugal. Xam naa sa waay day def li ñuy wax cocktail, loolu la ci am solo ndax kenn ku nekk du ci benn pàcc rek la ma ne polyvalent lañ. Waa kër Sëriñ Saliou nag ñoo mel noonu. Kon Seexul Xadim fédération yi incha allahu taala gannaaw nuyoo bi naka lay tëddee moom itam ak ni ñuy waajale bis bi incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yi ñëpp di siyaare mbooloom Mi nga xam ne ñoo teew fii te teewal fi mboolem dongay tërbiye yi ak soppe yi, ndax yéene ji nga xam ne ñëpp am nañ ko tey, buñ sañoon ñëpp fiy teew. Waaye nag ginnaaw njaboot gi dafa yaatu, ñi jege rek ñëw teewal ñëpp. Di jël nuyoo beeg siyaar bi di ko teg ci loxol suñu jëwriñ Sëriñ Abdou Ndiaye, di ñaan Yàlla suñu borom dëgëral ko, kattanal ko, te mboolem yen bi nga xam ne yenu na ko tamit mu woyof toll ci moom, ba ni sëriñ bi amee ci moom yaakaar akuk bëgg akuk wóolu, bis bu set ndam loolu di gën a yokk ci moom ci barkeb xasida yi. Su ko defee suñu affaire, xam naa ne dañuy njëkkalanteeg waxtu wi rek. Mbirum fédération bi, kenn ku nekk xam ne ne Serigne Saliou booloo doon wenn say da ko yitteeloon lool. Ginnaaw bi ñu ko noppee gis, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké teguwaat ci yoon woowa, dajale njaboot gi ñëpp, xamal leen ne leen kenn ëpp leen ci fenn nag, ci génn kër goo mën di dem ëpp leen am mbooloo. Kon li nga xam ne mooy yéenam ak bëgg-bëggam, ñu ànd booloo doon wenn say. Nga xam ne fépp foo mën di dem rek ci Sénégal wala bitim réew, di nga ko fekk njabootuk Serigne Saliou. Région boo mën di dem tamit di nga ko fekk dongo yoo xam ne nii ñu defee fédération bi noonu lañ koy defee. Ndigal loolu nag bañ ca jotee ñëw Ndakaaru gi ci ndigalul Serigne Abdou, Serigne bi jottali ndigal yooyu yëpp ñu yëg ko, ci lan takku dajale mbooleem jëwrin yi nga xam ne ñoo ngi fi nekk ci barab bi, jiite ay nit te am mbooloo topp ci seen ginnaaw, ñuy dajaloo weer wun man di def dimanche ba ca njëkk ñu woote benn daara aaye ko, ñu ñëw wàcc kaamil, jàng xasida, dajaloo ñaanal fa sëriñ bi comme nii ñu ko fas yéenee defee le 1er mars, waxtaane fa, soññantewaat suñ biir, gën a nammantekuwaat suñ biir, gën a fàttalikuwaat li nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon si ñun, te loolu la sëriñ bi daan def ci ñun. Fédération boobu nag li mu lëkkale ci am mbooloo, mën naa wax ne ëpp na sax 20 daara ak ay soppe yoo xam ne tamit ay kuréel yoo xam ne dañoo xemmeem kër gi, xemmeem liggéey bi, ñëw ànd ak dongay tërbe yi di ko jëflante ak ñoom. Loola nag dara génnu ci bëgguk sëriñ bi ak nan la ñuy defee nos boo xam ne mboolem liggéey yi nga xam ne dañ koy songu, nos ko ba nga xam ne dina jaar ci yoon, ba nga xam ne buñ ca àggee dina gën a jàppandal lan bëgg. Loola nag bi mu amee at mu jot dañuy yeesalaat bureau bi. At mi bi ñu ko yeesalee, daara ji ko njëkk a aaye tawfeex ji mi ngi commencé waat ci première daara bi nga xam ne mooy Jannatul Mahwa numéro 1, nga xam ne ñoom lañ ko njëkk a jox. Yàlla dogal ñoom Serigne Saliou Sarr aaye ko, mu doonoon fédération boo xam ne fédération bu mucc ayib la. Ñaareel bi tamit li ci tegu mooy beneen bii nga xam ne day ñëw, dafa jegalante woon ak Poroxaan, ñu puus ko, nga xam ne le 15 mars lañ ko war a def fii ci Parcelles Assainies, ci jëwriñu Serigne Xaarim Kan, ci mbooloo moo xam ne ñoo ngi leen tudde Xadaratu Rububiya, nga xam ne dañ koy profité di ko jàllalaale ci émission bi. Ñu bàyyi xel ne fédération bii di ñëw, mbooleem koo xam ne aju nga ci kër Serigne Saliou, doon ab donga tër bi ak soppe, ñoo ngi la ci woo, ndax daa doon loo xam ne lu yitteel sëriñ bi la, loo xam ne day lënkale donga yi, boole leen ñu doon benn say, ba nga xam ne lépp lu xew suñ biir dinañ mën a xam nan lañ koy taxawoo, ba nga xam ne lépp dina jag. Fédération bi nag li ñu siy gën a dimbali mooy liggéeyi Xelkom yi ak saabu yi nga xam ne dañ koy dajale di ko yóbbu ca daara ja, ak bis bii nga xam ne mooy bisub xasida bi, nga xam ne lépp loo xam ne rek jàll na fa, kenn ku nekk boo jugee di nga ko mën a tasaare ba sa mbooloo mën koo yëg. Ci loolu nag, ci ndigalul Sëriñ Abdou mii nga xam ne moo nekk suñu wet, dafa waxoon ne naa yëkkati kàddu goo xam ne ci mboolem jëwriñ yëpp, ñu bàyyi xel ne heure bu fédération bi amatee, amatul jënn jëwriñ joo xam ne am nga ndigalul def daara. Ñëpp mi ngi leen di soññi, kenn ku ci nekk bu fédération bi amatee na nga taxawal oto yàpp ci sa mbooloo, ñu ñëw, ka nga xam ne moo ko aaye ñu jëmmal ko, ba nga xam ne ku fa romb dina xam ne kat lii mbooloom Serigne Saliou la, te ñoo dajaloo fii nii di jàng alxuraan, di jàng xasida comme nan ko daan defee ca tool ya. Ñaanalaat ci sëriñ bi, soññentewaat suñu bopp. Loolu dina gën a waral kenn ku nekk di nga gën a ñime, ndax xam ne bu beru amee rek till mën naa këf, waaye bu mbooloo amee nag till du ñime. Kon ñoo ngi ñaan daal ñun ñëpp ñu bàyyee ko xel, dégg ko noonu, di ñaan sëriñ bi yokk ñuy ndam, defal ñu tawfeex ba yéen a jéeg bëgg ji sama borom mottali ko ci barkeb xasida yi. Jërëjëf si ñaafi.
Jërëjëfati sëriñ Khadim Gueye gëm, am na solo lool. Kon fédération yi yaakaar naa ne loolee Yàlla ñu sëñ bi defal ndam bu baax a baax a baax, ndax day liggéey bu am solo. Di bàyyi xel ne moom itam day jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñi ngi ànd ak itam sëriñ Massamba Diop coordinateur, moom itam wax dëgg Yàlla ci liggéey bi, muy jàmbaar lool ci liggéey bi. Gars yi miin nañ seen xar kanam yi. Bëgg naa nag sama caméraman bi léeg-léeg peeseel ma gaañ yi, ndax dana ci baax ba gars yi xam ne ñi fi teew tey tubaarkàlla ci jëwriñ yi. Ñi ngi may wax ci message léegi, waa Jannatul Mahwa ñi ngi ànd ak ñun émission bi, muy dongay tarbiya fa nekk, rawatina sëñ Saliou Diouf Jannatul Mahwa ak mbooleem ñi nekk daara mooy bu naafi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm nag, ndax bis bi seen bis la. Danañ ci dikk léegi ci ñi nga xam ne mooy jëwriñ ñi nga xam ne dañoo làngoog sëñ Abdou Ndiaye, danañ ci dikk ci kanam insha allahu taala. Kon sëriñ Galas Diouf mi nga xamante ni wàllu waañu, ndax bu ne cant gi sëriñ Galas Diouf, xam naa bu fekkee te moo gën a jege si, ndax bu fekkee sori na ñu mën koo jël, damaa bëggoon mu gën a jege si nii rek, na jege si nii, bu dikkee ba toog mën a wax jël kàddu. Waaye wàllu waañ wi xam ngeen ne bu ñu waxee bis bu mel nii, xam ngeen ne caserne Samba Diéry Diallo la ñuy toggee. Daaw rek defe naa ne sëñ Xaadim fanweeri manee teg na ci lañ fa togg, te loolu lépp waaye yëmu ca, dafa ànd ak xeeti bernde yaag doom yaag yooyu yëpp nga xam ne tubaarkàlla la sëñ bi mënoon lool te mënoon ko joxe, te bu koy jox du ci am xej ak seen, noonu ngeen roy ko ci ba mu leer nañ ñi tubaarkàlla. Waaw, kon sëñ ki nga xam ne moo yor wàllu waañ wi, jëwriñ sëñ Galas Diop, sëñ Galas Diouf, maa ngi siyaare waat tey jégalu. Sëñ Galas, naka ngeen waajale waañ wi ak li nga xamante ni mooy li ngeen bëgg stocké mu taxaw itam ngir mu war a jëm ci bis bi, ndax dañoo bëgg bis bi moom nekk loo xam ne ku dikk da nga jëfandiku ba suur, waaye itam mën a durus, ndax njàng mi am na solo, waaye itam jëfandiku am na solo, te xeeti bernde yëpp ci waañ wi lañ koy defaree. Nan ngeen di waajale bis boobu insha allahu taala?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi ziar waa daara ji yëpp, di jël ziar bi sëriñ Abdou Ndiaye suñu jëwriñ, di jël tamit ziar bi sëñ Xaadim mi nga xam te moom mooy jëwriñu waañ bi. Comme niñ ko doon defee at yu nekk rek, yaakaar naa ne at mi moom bu neexee Yàlla dana gën a sonn at yi fi jaaroon yëpp.
Ndeysaan.
Rafet nañ ci njot tamit. Xam naa ni daaw taal nañ fanweeri mbana, ren moom fas yéene taal fanweeri mbana ak ñett. Fas yéene nañ ko taal ci kër Sëñ Tuubaa boobu noonu.
Incha allah.
Maanaam li fi mosoon a jaar ci at yi weesu yëpp, yaakaar nañu le premier bi nii dina foo ko yi fi mos a jaar yëpp ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan ndeysaan.
Maanaam ku fa ñëw di nga déglu xasida, dinañ la berne ci comme ni ko sëriñ bi doon defee ci biir daara ji. Dinañ la berne ci ni ko sëriñ bi bëggee woon ak ni ko diine bëggee. Te ku dajale ab mbooloo, faa nga jox leen ñu xewlu. Xewlu boobu nag dinañ ko def ci comme ni ko sëriñ Xaadim mi nga xam ne moom moo ñu jiite bëggee. Dinañ ko defee noonu.
Nu ngeen di waajalee mbane yi, ndax ay togg yu wuute lay doon yu mel noonu?
Xam nga dañ ko doon def ay togg yu wuute. Mais maanaam boo ko defee togg yu wuute, kenn ku ne day am li muy bëgg ak li muy bañ. Mais boo ko defee benn xeet toggin rek, maanaam kenn ku nekk rek la nga gis rek ngay mën a xewlu. Mais loo gisul moom sa xel du ci nekk.
Waaye da ngeen koy def daal noo xam ne day bakkane ànd ak ay yëf yooyu ci kaw ak lépp.
Waaw, loolu moom mënta ñàkk, parce que ndaje murit la.
Macha allah.
Faa mu mel noonu. Maanaam daal dinañ leen toggal ceeb yu mucc ayib. Ba pare dinañ jox ñu naan. Ba pare dinañ jox ñu désert wu. Parce que ñun jàpp nañ ni képp ku ñëw ci bis boobu noonu, lépp loo fa war a xewloo rek, ñun waa waañ mi ñoo ko war a
Kon dessert yi amoon daaw dina amat ren. Dessert yi amoon daaw dina amat ren kon incha allah.
Nee naa la lépp lu ñu mësoon def ci at yi weesu nii, ren mooy gën a foofu yëpp.
Macha allah. Tubaarkàlla tubaarkàlla.
Parce que fi mu nekk nii, dimanche bii di ñëw nii, am nañ ndaje kër Sëñ Xaadim. Maanaam waxtaanee comme ñun programme bi ñu bëgg ñu tërale ko ci biir waañ bi, ñun ñu defee ko noonu. Bëgg nañ daal fu ñu sëlmalee tisbaar rek, dinañ indi xéewal yi. Fu ñu sëlmalee tisbaar, fi ñu toog noonu, fa la leen xéewal yi wa fas yéene fekk.
Incha allah.
Noonu lañ ko programmé ci ndigalu Sëriñ Xaadim. War nañoo daje nag këram dimanche incha allah rabbi, mooy suñu dernier daje ak waa waañ bi.
Macha allah. Waajal ngeen xam naa laltu yeeg yi nga xam ne moom la ñuy lal ci gaa yi nga xam ne dara du tuuru.
Maanaam sëñ Afia, dama ne la lépp loo fa gisoon daaw, ren mooy gën a foox yëpp.
Macha allah, daaw de moom mucc na ayib lool.
Ren lay gën a neex. Ren la gën a mucc, ren la gën a mucc ayib.
Macha allah.
Dina gën a yaatu tamit. Dina gën a yaatu comme ni ko mbooloo mi bëggee daal.
Ndeysaan.
Dinañ leen defee parce que ñu dañuy jaamu mbooloo mi. Lépp lu mbooloo mi bëgg rek, ñu ngi ci loolu la ñuy dox. Wax dëgg Yàlla, dinañ leen taalal fanweeri mban ak ñett. Dina am yu muy àndal tamit. Képp ku fa ñëw daal di nga déglu xasida, dinañ la berne.
Ndeysaan.
Loolu moom ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy waxtaan. Te yaakaar naa dinañ taxe dem, Yàlla ñu sëriñ bi dajee.
Macha allah, macha allah.
Lépp lu ñu ci seen daal, sunu borom defal ñu ko ci barke Sëriñ Saliou Mbacké.
Macha allah. Jërëjëf, ñu santaat bu baax sëriñ Fadilou Diouf. Xam naa ne dina am solo ndax laltu yi ñuy lal buñ noppee jëfandiku nag ba noppi, moytu tuuru gi mel noonu, ndax gars yi ci baas bi la ñuy ñëwaat, ndax dañuy gaaw génnewaat loolu lépp dégagé ko, ñëpp ñëw toogaat nañ tooge woon, café yi doxantu café yi ci biir ak xeetu tàngal yeeg lépp, dara du manqué, macha allah. Loolu lépp ci waajtaay berne ni ko sëriñ bi daan defee. Kon dañoo war a ñëw ci bàjjan mi nga xam ne moo jiite, waaye nag damaa bëggoon ngir gën a njëkkanteeg waxtu wi tuuti rek, ñëwaat tuuti ci xaside yi, ndax bàjjan day ko bëgg xasida, mu nga xam ne moo jiite soxna yi, muy soxna Mariama moom Ndour. Soxna Mariama Ndour daa bëgg xaside yi lool. Ma bëgg nag ñu am, ndax damaa bëgg li muy bëgg a wax mu gën koo mën a jekku, te bu dégloo xaside yi daajin yeeg xeet yooyu rek day daal di yéeme lool. Kon sëñ Moustapha, nañ ma daal di xoolal sëñ Moustapha, mu ko defee Moustapha Guèye, maanaam waaw, sëñ Moustapha Diaw, aywa. Ndax xaside yi nga xamante ni Defe naa ne déedéet, na ñëwaat ci sama sëriñ bi tuuti. Na ñëwaat sama sëriñ ndax mu daaj yi nga xamante ni moom la ñuy jàng daaj yi, loolu ñu dugg ci tuuti rek door a ñëwaat insha allahu taala. Kon sëñ Abdourahmane, duggalaat ma ci daaj yi, yan xasida ngeen bëgg a jàng yéen ñi nga xam ne yéenay kuréelu sëñ Jili Gay bi, kuréelu sëñ Jili Gay, ndax moom ngeen koy wax wala ñu nekk amal ngeen ko tur. Aywa.
Waaw, jërëjëf sëñ Afia. Xam naa day mel ni comme ni ko sëñ Mor Ndiaye waxee woon léegi rek, maanaam sas wi dafa bokk ci li nga xam ni sëriñ bi moo ñu ko jox, waaye Sëriñ Touba ci boppam moo ko dajalelu woon, njëkk na ko. Sëriñ Touba moo dajalelu woon xasida yooyu. Daf caa waxoon ne xasida yi ku ko mokkal bu ëllëgee bala maa lijjanti kenn yow lay lijjanti. Muy dox di dox di dox ba ci sëñ Abdou Lahad mu jël ko jox ko sëñ Saliou. Mu xam ni lii nag mbooloom mii ñoom yeyoo nañ ko, mu jox leen ko ñu koy mokkal. Moo tax bala la kaa mos a jox da ngay mokkal muxaddimaat, mokkal jës bu, mokkal mawaahibu, tari ko mu leer, mu dog la ko jox. Te xasida yooyu tamit ku ko xool seetaan ko di nga xam ne am na secret bu doy waar bu ci sëriñ bi def. Mbir moo gis nday am naf am durru, mbir moo gis rek mën nga cee jariñu, mën caa laru. Moo xam dox la, moo xam daw, moo xam dugg, moo xam lu ma doon, mën nga cee jariñu, mën nga cee loru. Moo tax xasida yi am na yoon wu ci nit ki di jaar jariñu ci àdduna ak àllaaxira, waaye am na yoon wu ci nit ki di jaar da ci loru, waaye du ci jariñu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Boo xoolee xasida yi ci sëriñ bi def, xasida yépp ci salaatu ala nabi la. Te salaatu ala nabi mooy julli gi nga xam ne caxkat yi sax bu ñuy cax dañ naan ko xam julli goo xam ni nit ki mën na koy julli te du am laab, te du tee mu jariñ ko. Salaatu ala nabi lañ lay wax. Xasida yépp salaatu ala nabi la ko sëriñ bi la ko tënkee. Turu Yàlla dafa diis. Xasida boo xam ne sëñ bi da koo woy ci turu Yàlla ak xaal ba mu ko fekkoon, soo koy jàng di ko sàggane wala joxoo ko àq yi, lu ne mën na laa dal. Moo tax boo ko xoolee phénomène la ci jamono ji, ku ne nga gis day jël aw turam laaf ci xasida. Da ngay gis ku ne man maay sëñ diw naxju, kii naan man sëñ diw matlabul kii sifaa yi, kii naan man maay midaadi yi. Waaye am na ci téere yoo xam ne fi mu ne nit du ko tuddoo. Te fi mu toll nii boo ko xoolee sëñ bi mooy kéemaan, waaye xasida yooyu nit ki di ko jël di ko laafal turam fi mu ne diis na ci moom te xamu ko. Ndax maanaam sëriñ bi mooy kéemaan, te loolu mën na laa yóbbu ci leneen. Te boo xoolee li mu wax ci mawaahib, wax ko ci muxaddimaat dong la wax ci tëjadu sixaar. Booy jàng tëjadu sixaar di nga dégg sëñ bi wax ni bo taalim bi mu jeexee dafa ne taalim li ak xamle la, daal di indi njëriñi. Nee na ku ko mokkal munkiir du la jege, du la laaj ci bàmmeel. Nakkiir nee na ku ko jàng mbaa nga mokkal ko wala tax nga xool ko, nee na munkiir ak nakkiir du la laaj ci bàmmeel. Dolli ci waxayru waxayru waxayru, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
La yasxulu fi lxabri wa xayru wa xayru wa xayru. Masha Allah.
Te loolu waxu ko sax ci mawaahib wala feneen. Te xasida te loolu ci mbind mi la bokk, te yooyu doo gis ko ko tuddoo. Saxaadatu tulaab grammaire doo nga lay jàngale, grammaire arab. Sëñ Tuubaa wax na ci mujj ga ne ku ko mokkal saxida saxaadatan laa saqawata ba'daha, ku ko mokkal, ku ko jàng texe nga te dootoo texe di, te grammaire lay jàngale.
La saxwatan ba'daha. Dootoo texee.
Kon sëñ bi mooy kéemaan. Moo tax xasida gi nga xam ne moom lañ fas yéene jàngal, ñu ñëw ci kii bi, mooy mawaahibu naafix. Mawaahibu na Waaw, moom la ñuy jox.
Moom lañ leen jox yéen. Macha allah.
Ak wajjahtu wajhiya za qurbin min Allahi, sëñ bi tënkee ko waskurullaha fi ayamin maadudaat.
Qurbin min Allahi. Ayam mahdudat.
Ba mu koy bind dafa wax ca tarjumaan ji ne bokk na ci ay ngëneelam, bokk na ci xasida yi Yàlla gën a bëgg. Wax na ko. Kon moom lañ fa fas yéene jàng ni mu waxee ci mawaahibu. Daaj bi ñu koy jàng nag mooy daaj bi nga xam moom la mag ñi bokk na ci mujjee jàng. Mu nekkoon daaj bu yërëmtalu te awoon yoon lool, te sëñ Tuubaa daa ko dégloo noonu. Gis nga nit ku ne mën ngaa fent dara, waaye la sëñ bi doon déglu du yem ak dara. Lu ne mën naa xew xew yi mbaa mu sàppi ba mu des daaj yooyu. Ndax li tax du sàppi mooy nopp ko tedd ki la doon dugg, du sàppi.
Original, original.
Waaw, sëñ Saliou noonu la ko daa dégloo. Moo tax ba jamono ji di tukki daaj yooyu day gën a xew, lu waay génn balaa ren ñu fàtte ko, moom muy xew rek. Kon il faut que ñu jooyanti ko ci ndaw ñi, dem ji jàng daaj yooyu. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Daaj bi ñu koy jàng nag, boo koy daaj da ngay gis ni njàng mi dafa yaru, ndax sëñ Mayib Gueye moo jiite woon njàng ma. Da ngay gis ni biñ koy daaj bismil ilahi yan muluha i bila manahi walantihai bismil ilahi yan muluha i bila manahi walantihai hamdan li rabbi xayri murabi xadra ma qalbi bil iqtidaay.
Barakallah, boobu leer na, boobu leer na. Ñaareelu daaj bi mooy bi ngeen di dolliwaat.
Ñaareelu daaj bi ñu koy daaj dañuy dem ba ci inni bi mat yi, ñu soppi ko foofu. Inni bi madhi ayan turib qadhan wa nujhi mahal binai Lakin hajaztu hammaltamastu wa ma madahtu kannubalai xaarami daadi xaara fuadi an madhi haadi lil budalai.
Ndeysaan. Barakallah. Mu mel ni kon ñaari daaj yooyu la yi du yi xew te du xew yi te saa boo ko daajee ñëpp daanu bu dee déglu lañ attentivement mu boole ci seen i diibantal ak seen yëf. Waaw, diibantal geeg léeg-léeg nga ràcc loxo na diib nangam nangam da ko Sëriñ Moustapha di wax, ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli wéram.
Xam nga xasida dafa laaj way, ndax sëñ bi da koo way. Moo tax mu ne wajxalhaa mimmaa tataqanaa, mooy nañ koy wayantoo Waaw, ci àjjana.
wayantoo ci biir.
Moo tax sëñ Mayib dafa fonkoon ñuy way xasida yi. Sëñ Yuusu Ndaw daf ni xasida ku la ko dàq way moo lay ëpp wàccuwaay ci sëñ Tuubaa, ëpp la ko ci xasida yi ku la ko dàq way. Moo tax dañ ko war di way. Way gi daa am solo lool.
Barakallah, barakallah. Daaj bu njëkk bi de yéeme na, waaye daajum ñaareel bi de gis naa Cheikh Mbacke mel ni kuy bëgg daan tudd, damaa xamul nag ba xam daaj boobu moo ko yëngalam déet, ndax gis naa daal mu ree ju maase ba noppi mel ni ku yëngal kii bi. Mooy daaju inni bi matxi noonu nga koy soppee tubaarka. Daaj boobu nag daa yërëmtalu, wala nga xam ne daa yërëmtalu buñ koy jàng ban ne tekk sëriñ bi daan am na fu mu daan dégg, ndax dugal ci sew yooyu ñu daan dugal ci biir yërëmtal yooyu tubaarkàlla. Yàlla ñu ko Yàlla fayal, danañ ci dikkaat insha allahu taala. Kon yaakaar naa kuréel bi nga xamante ni mooy kuréelu Daaru Salaam, sëñ Moustapha Diaw, Daaru Rahman, sëñ Moustapha Diaw moo waroon kii, moo waroon ñëw, sëñ Njaga, sëñ Moustapha acca kuréelu Daaru Rahman, ñoom itam ban daaj la ñuy jàng masalan, macha allah, ndax xasida yi kenn ku nekk ak lan leen jox, ndax dañoo bëgg rek ñu déglu xasida yi bu ñu ñëwee, moo tax ñu leen ci mosal lii tubaarkàlla, macha allah, aywa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu sëriñ, suñu bunt ci sëriñ bi, muy Sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ay rakkam, moo xam góor la wala muy jigéen. Waa sëñ Afe, comme ni nga ko waxee, ñun kuréelu Daaru Rahman ñoo ngi war a jàng rum naa sukuural la sii bi nga xam ne sëñ bi mi ngi ko tënke: rabbi aw sihniya an askura nihmataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an ahmala saalan tardihu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ci njàngum sëñ Alaaji Siise, ndax moom ku ne xam na ni képp ku koy jàng sëñ Saaliw woo tax moo ci dimbale ñëpp, ndax moo ko feeñal. Comme ni ko sëñ Abdourahmane waxe léegi, moom itamit day mag moo xam ne.
Genn xasida googu ngeen war a jàng.
Ak lillahi rabbil si bu sëñ Mayib.
Lillahi rabbil si Bu sëñ Mayib Guèye.
bu sëñ Mayib Guèye. Ñaar ñooñu la ñu war a jàng, ñaari xasida yooyu. Rum naa bi ni ko sëñ Abdourahmane waxe léegi, liñ ci gën a yéem wala mu gën ñoo neex ci njàngum sëñ Siise mooy araf yi day wér te daa fonk way lool. Moom daanaka mag ñi booy déglu ñi ci gën a fonk way danga ko ci boole. Waaw, ñu ngi koy jànge ci rum naa zugur allazi bil kaafi wa nooni ma saa yafalu min badin wa magnuni rum naa zugur allazi bil kaafi wa nooni ma saa yafalu min badin wa magnuni billahi jalla war ramanu mudadiran wa huwa rahimu dija mi wa yuhnini.
Macha allah, loolu leer na, loolu leer na. Kon ñëpp xam nañ daaju Baye Cissé, tubaarkàlla. Léegi ngeen war cee teg lillahi rabbil si.
Lillahi rabbil si boobu sëñ Mayib Gueye.
waaye daajub Sëñ Mayib.
Moom ñu ngi koy lillahi rabbil lazi qad jaada li bi huda kulli qadiman liman تقديمه هيدا لله رب الذي قد جاد لي بهدى كل خديما لمن تقديمه هيدا. أكرم بمهن في لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.
Barakallah.
Waaw, noonu la ko jànge.
Barakallah. Kon Daaru Rahman ñu ngi leen di xaar ci rom naa sukóoru ladi daaju sëñ Alaaji Cissé.
Waaw, sëñ Pape Diop yóbbante na ma ci yow.
Waaw, waa kay, tubaarkàlla. Yow de daa mel ni foog nga sëñ Pape Diop. Sëñ Pape Diop mooy jëwriñu Thiès. Ñu ngi koy ziare di ko baax, di ko jàmbare lool. Xam ngeen ne saa bu ñu defee bis bii di dibéer le premier, le 8 bu dellusee mooy tollanti. Mooy kon buñ ne bii mooy gisub gane gi ngéntali foofee lañ ko gaa yi defee tubaarkàlla moom itam. Ndax bu si dellusee ñu dem fekk si sëriñ Pape Diop bu Thiès. Macha allah, kon loolu day wane ne saa waaye Daaru Rahman Thiès wala moom tubaarkàlla wane ne boppam. Kon ñi ngi waajal ñaari bis yooyu yëpp bu soobee Sëriñ Tuubaa. Daaj yu am solo, Yàlla ñu Yàlla fayal jëmm yooyu nga xamante ni ñoo gën a Sëriñ Saliou gën leen a feeñal ba tax seenu daaj léegi ñëpp bëgg nañ ko. Xaddami gugee ci biir ak di mel ni ko xaw a sëqët ak loolu lépp gaa yi dañ koy dugal ci biir, macha allah, ngir jéem a roy rek barkeelu ca njàngin wa tubaarkàlla. Su ko defee defe naa Sëriñ Moustapha Diaw, kuréelu Daaru Salaam. Daaru Salaam nag sëñ Njaga lañ waxoon, sëñ Njaga Caam. Waaw, sëñ Njaga, ana kan mooy sëñ Njaga Caam? Sëñ Njaga jekku nga kii ndax am nga fi benn partenaire. Sëñ Mor a ngi nii ci sa wet, waaye boo naree fàtte dara mu kii la incha allahu rabbi. Kon sëñ Njaga Caam, kuréelu Daaru Salaam. Waaw, bismillah. Dana ko kii, dana ko jël, dana ko jël. Aywa.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Ndeysaan.
Ñu ngi siyaare mbooleem waa jataay bi yëpp, di jiital suñu kilifa yi ci yi nekk ci biir jataay bi. Di ñaanal bu baax suñu jàmbaar Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di wax rek ci kàddu kuréelu waa Daaru Salaam, jëwriñ ja di Serigne Saliou Gueye. Moom nag dafa ñëwut, waaye mooy jëwriñu kuréel bi. Suñ Mor Ndiaye moom nekk ci biir moom tamit, ak mbooleem waa kuréel bi yëpp. Di Touba di sant bu baax nag waa Daaru Salaam nag li ñu leen jox mooy buntu yaa buntu rafanaay, 10 bunt la defe naa bu ma juumul. Moom la ñu jëwriñ di jox, ndax kuréel bi moom ay xale lan, mag ñi ñoo naan lii ngeen di jàng, ñu jàng loolu. Ñu ngi jàng buntu rafanaay ci daaj boo xam ne ci
Sigil sigil tuuti.
Ci daaj boo
Rafax naa lan leen jox.
Waaw, rafax naa.
Rafax naa ilal maahi.
Waaw, baxru tawil boo xam ne ni waa kër suñ ma sàmm ni ñu jàngee muxaddimaat rek noonu lañ ko bëgg a jàngee.
Ni ñu jàngee muxaddimaat, ndax ñoo bokk.
waaw Suñ may jàng na ko waaye.
Daaju 118 bi.
Waaw, muxaddimaat bi daal. Moom lañ ko fas jàng.
Waaw, da nga ko bëgg indi wala?
Waaw, mën nañ ci barkeel tuuti rek.
Bisimilah. Kon rafaana bi daaju muxaddimaat, aywa.
رفعنا إلى الماهي الذي قد معلوسنا مديعا عجيبا يخجل السجع والوسنا. رفعنا إلى الماهي الذي قد مالوسنا مديعا عجيبا يخجل السجع والوسنا. بيلنا من الأمراض نلنا مرادنا بأمداء من عز الصيانة والوسنا.
Macha allah, macha allah, leer na ndekki muxaddimaat, macha allah, macha allah. Ndax ñoo bokk baxru dudul basit. Waay, aywa, beneen xasida gi.
Beneen bi day yaa xayra day fi, yaa xayra day fi, yaa xayra day fi
yaa xayra day fi ataa bil bisri wal madadi.
Waaw.
Aywa, ñu ne nga xaw a siggi. Yaa xayra day fi mooy xasida gi nga xam ne boole nañ ko yaa mukrima day fi jaaran kaana aw shara.
Waaw, ci sëñ Mor Ndiaye bind ci la.
Moom itam ban daaj?
Moom de xanaa
Sëñ Masamba.
Sëñ Masamba, sëñ Masamba lañ koy jàng, waaw.
Aywa, aywa. Kon mosal.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi.
Leer na de, leer na de, leer na de. Macha allah, macha allah. Ñoo ngi jéglu baax, am na solo lool. Sëñ Njaga, sëñ Njaga de jàng na. Njaga ak jàng dañoo bokk nañ koy bind, jàng na de. Xam naa tey bu ñu njëkkate woon tuuti xam ci muxaddimaat bi nag, macha allah, ak daaj yi. Sëñ bi dafa bëggoon midaad yi ci njàngin bi, moom midaad yi ñoo bokk nañ koy jàngee. Tubaarkàlla, da ci daan dem bay jàngale ni ñu koy defee, ramma xamma yamma, de leen bàyyi sadda yeeg lépp de leen ko indi. Noonu la ko daan defee ba jàgg mu jékki-jékki daajal boppam ne kii daaj bu ne mi naan di waqlaami su ko defee ñu ci des ak li man sa tàmbalee foofa di déglu nag. Dem leen bu ngeen ne ba ci ñeenti way, juróomi way, su fekkee juum ngeen, su ma taalee torse bi ngeen xam ne juum ngeen, su ma taalut na ngeen xam ne ngeen wéy. Saa bu ñu ñëwee rek, bu ñu eggee ba ci minan naari wa seytaane, bala ñu agsi ci ñetteelu bayit bi rek, nawaytu daal ba ñu ci àgg rek, mu ne tay torse bi, ñu taxawaat, ñëwaat, mu ne juum ngeen de, delluwaat leen. Bu ngeen demee ñu defar ko ba muy ñetti yoon, mu daal di ne déedéet, kii daaj mu ne mi naa di waqlaa mi ñi desan nañ tàmbali li man sax saxal ma. Moom ci bopp moo jàng ba ci nawaytu. Nga xam ne maanaam li ci gën a doy war sax mooy daaneel gi bu ci accès nawaytu bi mati man ataani nawaluhu. Xeetu xëcc googu da ko doon indil boppam. Nee na xamee xammaa yammaa rammaa. Sëñ Mbàkke Fadiama ñëw ne dafa bëgg ngeen xamee sadd yeeg matt yeeg suq yeeg lépp. Keroog loolu xabaan la woon ngir bëgg gum bëggum njàng te xam ko. Macha allah, kon ñi ngi santaat baax tey gërëm, waaye ku bëgg nag njàng mu leer te neex te ni ko sëñ bi daan déglu ba ci génn ay ronkoñam, bu ngeen dikkee da ngeen ko dégg insha allahu taala. Kon ñu daal di ànd ak kuréel bi nga xamante ne nag moom sama fans la, laataa may ñëw ci bàjjan sëñ Modou Samb depuis Got, sëñ Modou Samb ca daaj ya. Defe naa daaju bu ne kuréelu sëñ Modou Samb ñu bari xam nañ ko, macha allah. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu di la siyaare. Micro bi jege na la. Aywa, moom nag foog mu doose ma tuuti ndax Maa ngi lay siyaare bu baax, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp rek.
Ndeysaan.
Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fii.
Amin, amin.
Ba lépp luy mébét ci yoonu Serigne Touba suñu borom def la ko aw njot. Noonu la ñuy ñaanale Serigne Cheikh Mbacké, Serigne Saliou ak mbooleem rakkam yëpp rek, suñu borom yàggal leen fi. Ci barkeb Serigne Saliou. Di ñaan tamit jotaay bi suñu borom yàggal ko, yàgg koo teewee. Waaw, noonu ko mbokk yi waxee rek lañ ciy dugg see sëñ Afe. Di ci jéggalu bu baax ndax suñuy kilifa fi toog. Gën ñoo xam li ñuy wax nag, waaye nag ndigal moom jëfe rek. Waaw, comme ni ko suñu mbokk yi nga waxee rek, suñu rakk yi, xaside yi moom daaj bu ci nekk rek dañ cee am ndigal di ko jàng. Ba tax na tamit maam roy nañ ko foo xam ne tamit amul leen luñ ciy ragal di ko wax. Ndax li sëñ bi ne woon li may def làmbatuma ko, fu wóor laa leen jaarale. Kon loolu tamit maam ba tey ñu ngi koy gëm. Ndax moo nekk. Kon xam naa bu dee kuréel bi nga xam ne nag moo féete fii nga xam ni ci lañ bokk, ñoom liñ fas yéenee barkeeloo mooy lu mel ne yaasal busaaraati ak mafaatihul jinaan, ñeenti bunt yi mag ñu jàngoon ci kër Soxna Faatija, ak midaadi maallahu. Xam naa la ci la koy tëjit mooy lu mel ne yaa mukrimat day fi. Xam naa daal bu fekkee leeral gi bu dee yaasal busaaraat bi dañ koy jàng comme Alhaji Cissé, ndax ku ci mel na man nga xam ni ginnaaw bi sëñ bi soññee wàcc Alhaji Cissé fekkoon naa ma yeewiku, waaye ginnaaw bi Yàlla dimbale na ma tamit ba ma amaat lu ma ci dégg ci ngir jëmmi xale yi rek, ñu ànd ci ñu ànd kook ñoom. Waaw, bisimilah. Xam naa damay jëf barkeelu ci yaasal bu sara tuuti rek. Ñoo xam daaj bi ñu ko jubloo jàng dëgg-dëgg. Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Yaasal busarati bil ayaati wa suwari lishaat bi kawni ya habdal muhsini suwari. Yaasal busarati bil ayaati wa suwari lishaat bi kawni ya habdal muhsini suwari.
سعد بكوني يا عبد الله في كبيلا خس ولسعد بعني تبت من غواري. سرزاق للرب بالله شريك له في الملك والحمد رب بالجن والبصر. لا زلت ضيفا كريم من قد يبصرني في سر والجري بالإعزان سابسري.
Bul yàq émission bi, baax na, barakallah barakallah. Ci gàttal tënk rek, xam naa midaadi bi dafa mel ni daaj bi moom, waaye ndax da ngeen ko dëbbee ci biir yéen wala da ngeen ko bëgg a jàng comme njàng mi sëñ bi leeral rek ci rafaana bi? Midaadi bi noonu ngeen koy jàngee?
Waaw, midaadi moom xam naa dañ ko bëgg a jàng comme njàngum 111 rek. Muy mahallaahu.
Mahallaahu.
Waaw, mahallaahu.
Barakallah.
Xam ne maam dafa sësoon ci mawaay bu 111 ak ñeenti bunt yi ñuy jàng nii ci Mafaatihul Jinaan. Daa mel ne ñoo bokk jotaay. Waaw.
Mafaatihul Jinaan da ngeen ci am ñeenti bunt.
Waaw, Mafaatihul Jinaan mooy daaj bi nga xam ni sëñ Youssou Ndaw moo ko jiite woon. Moom la mag ñi daajee, moom lañ sampee naaji Rabbil Karim, ñu soppee ko yeesale ko nafaali xëyri dalal. Daaju fas bi def ko daaju ñetteel. Waaw, bu ko defee day mel ne gannaaw loolu mawaay ba ci toppoon, waaye ginnaaw mawaay bu mi daal di mahallaahu moo ci topp.
Macha Allah.
Noonu xam comme jànguñu mawaay bu nag ñu sësale ci midaadi bi.
Waaw, ndax xam naa daaj yi nuroo ci biir. Bu dee ci yokk gis yi ñeent yi ngeen di jàng.
Waaw, ahbabtu fataha.
Waaw.
Fës si malaktu.
D'accord, ahbabtu ak fataha, fusteeg malaktu. Kon ahbabtu fataha ak malaktu ak fusti masalan, macha Allah. Yow moom xam naa ne ni nga yëkkatee samb bi rek damaa xam ne boo duggee dañuy njëkkante yow ci waxtu wi. Ñi ngi santaat baax Serigne Modou Samb, muy jàmbaar lool moom itam ci kuréel yi. Xam naa Sëñ Abdou Ndiaye nag waroon nañ koo boole ci ñu jàng xasida ñu yëkkati, ndax jekk na ko lool njàng mi. Tey moom li ma neex ci njàngam day daa yërëmtalu buy jàng, day wàcce bët yi, day saan gore, mel ni sëñ bi daa toog rek, nga xam ne loolu itam dalay am fu mu lay yóbbu. Moom bëggoon naa ñu boole ko ci lool wax dëgg Yàlla ci njàng mi, ndax jekk na ko ci wet googu. Kon xam naa dañuy daal di ñëw ci bàjjan laataa ñee ñëwaat ci waaw kuréelu sëñ Morlo. Sëñ Morlo defe naa sëñ Morlo muy sëñ Seexuna Ngom, bu fekkee mi ngi fi, sëñ Seexuna Ngom, sëñ Seexuna Ngom mi jege na. Mbokk yi, ñu ngi àndaat ak yéen ci seen télévision Touba TV, waajal li nga xam ne mooy bisub Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké bi ñuy def le premier ci Colobane, incha allahu taala, mu nekk dimanche. Ñu fas yéene koo waajal nag ci mboolem dong yi nga xam ne ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp ñu di ko waajal ngir bis boobu bu ñëwee ñu fas yéene cee ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké, fàttaliku ko ci la nga xam ne moom la ñu daan defal, daa nekk ak ñun ci diggante altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma mu war a ñëw Touba. Bu bis yooyu dellu si samedi, dimanche mu dellu si waat ci daara yi. Loolee nag nga xamante ni duñ ko mas di ko fàtte mukk waxtu wu ne, saa su ne. Loola war a tey jataay bi ba tax ñu indi tey nag ci geneen fànn xasida yi ak niñ koy jàngee, ndax sëñ bi daa fonkoon njàng mi, fonkoon xasida yi, moo tax tey ñu indi tey mbir mi ci nii. Sëñ Cheikh Mbacké Kane, ñu ngi lay santaat. Jaafe naa itam nag ma fàttali li nga xam ne mooy thème bi nga xam ne moom lañ fay waxtaane. Sëñ Abdou Ndiaye bu dikkee dina ko gën a développé insha allahu taala, thème bi ñu fi fas yéene waxtaane, ndax Sëriñ Saliou dafa yaatu woon, polyvalent ni ñu koy waxee, kenn ku nekk daana jëflante ak ni mu daan jëflante ak yow. Kon bu fekkente ni sëñ Cheikhouna Ngom jub na rek, ñu daal di ànd ak moom. Sëñ Cheikhouna, bismillah.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mboolem yëpp, di leen ziare bu baax, di jël suñu nuyoo bi ñu waroon nuyoo kilifa yi rek, di ko jiital ci suñu kilifa yu baax yi. Nuyoo yi nuyoo di wax ci njiitu kuréelu Serigne Mor Lo, ñu ngi war a jàng jës bu 71.
Jës bu daaju 71.
Waaw, jës bu daaju 71. Ñu koy wax daaju Soxna Faat Ja. Loolu nag maa ngi ci am ak leeral tuuti rek ci comme ni ko mbokk yi waxee léegi ci wàllu daaj yi. Comme ni ñuy faral di waxee nii, daaju 71 sëñ Youssou Ndaw moo ko jiitu woon. Biñ nekkee ci daara ji Touba Belel gën nañ ci am ak leeral, ndax sëñ Moussa am na bis mu ñëw fa. Ñu daje nii di jàng kuréelu Soxna Soxna, ndax bu sëñ bi Waaw, sëñ Moussa Salih.
Salih. Aywa.
Ñu daje nii di jàng, biñ noppee mu daal di laaj kan moo jiite woon njàng mi. Ñu xamal ko ni ko kenn jiite ko, gone yi ñoo daje woon di jàng. Mu ni ñu mag ñi ku mosaana daaj yaay jiite. Kon ci lañ ndax lu jiitu woon loolu ñun daanañ ko wax ci nattale rek ci kaset bu ne boo déggee ki daaj saa su ne mooy daaj. Waaye ginnaaw bi ñu waxee loolu ci lañ ko gën a am ak leer. Daaj boobu nag ñu ngi koy jàngee nii.
Alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitab bil mustabin ma jami'in niqami. Alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu liya yabin alal kitab bil mustabin ma jami'in niqami. Ahmad Rabbi al-azim amdan kasiran la yarim musalliyan alal karim qadal wararil munhimi.
Barakallah, barakallah, barakallah. Tubaarkalla. Kon yéenay jàngi jës bu bi.
Waa, jës bi la ñuy jàng.
Waaw, yaakaar naa jës bi ñetti daaj yëpp dana ci ñëw.
Waaw, ñetti daaj yëpp dana ci ñëw, ndax jës boobu day mel ni li ci ëpp ci daaj yi day mel ni daaj bu njëkk bi la ko sëñ Youssou Ndour di daaj. Daanaka daaju ñaareel bi am na ci, waaye yaakaar naa ñaar la ci wala ñett. Daaju ñetteel bi benn la ci, daaju première bi daal moo ci ëpp.
Barakallah, barakallah. Jërëjëf jëwrin sëriñ Seexuna Ngom. Xam naa daal mbokk yi mel na ni dañuy njëkkanteeg waxtu wi, ndax waxtu wi rek moo nay, waaye xam naa sama gars yi tey moom danaa leen ñaan addi sëriñ farat. Gis nga wan nañ ma ko, dama doon bëgg a ñaan addi sëriñ Saliou ci bu simili yi jeexee luñ lañ ma cay sarax, am naa du ci ñàkk far ñu génneel ma sëriñ Saliou. Kon xam nga ne moom rek laa leen ñaan. Kon nag léegi sëñ daam kon mi ngi noonu, yéen a fa nekk. Su ko defee ñi ngi santaat baax sëñ Seexuna. Damay daal di ñëw rek ci sunu bàjjen bëgg xasida. Xam naa tubaarkàlla macha allah soxna Mariama Ndour moom mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi, ñi leen di sant bu baax nag, ndax soxna yi dañoo jàmbaare lool ci liggéey bi. Jàmbaar lañ ci lu ñuy laaj ñu jëm ko joxe, bu ñuy woote ñu teew, bu ñuy togg ñooy togg lu neex li ba buñ ci jëfandikoo gën a mën a sawar. Te ñoom bu ñuy xolli ak lépp seen bët yi de bas ñu nekk ca saxaar sa, mu jaral leen lu nekk ba noppi bu nekk bu noppee daal di gaaw sullusi waat dikkaat ànd ak ñun liggéey bi. Kon loolu wax dëgg yàlla soxna Mariama ñu ngi leen ñaaral ak mboolem ñi nga bokkal liggéey bi. Kon beneen am micro bi waaw dem na ci moom. Kon bismillah. Kon sama caméraman jëlal ma bàjjen bu baax muy soxna Mariama. Su ko defee rek moom mu wax ma taxawaay bi nga xamante ni ci la soxna yi fas yéene taxaw waajale ko bis bi, ndax ñi nga leen gis ci xasida yeeg yëpp incha allah noonu lañ ko fas yéene defee buñ ci àggee. Kon soxna Mariama bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di siyaare yéen ñëpp nag, di rafetlu jotaay bi, di jiital si ziar bi sëñ Seex Mbàkke ak njabootu sëñ Saliou yëpp, di leen ñaanal yàlla, yàlla na leen fi yàlla yàggal te ñu ànd ak wër. Di santaat bu baax nag, di sant ndongo yi si turu jëwriñ sëñ Abdou, di rafetlu ànd bi ñu ànd ak ñoom. Soxna yi tamit ñu ngi seen ginnaaw, di leen sant bu baax a baax ci ànd bi, ndax ñoom moom laata ñoo laajte sas yi sax ñëw nañoo ak seeni sas, farlu ci lool tamit wax dëgg, ndax sëñ Saliou da leen koo jaral, ndax borom day borom yërmande te mënuñu koo fay. Kenn ku nekk su ñun wax nga sa jaar-jaar ak cofeel bi nga am ci sëñ bi. Kon dañuy jéem rek, waaye lu ñu namm yëpp sax mënuñu koo defal. Waaw, dañuy santaat bu baax a baax, ndax bu bés baa soxna yi ñooy taxaw ca waañ ba, dana amit ñu nekk ci baas bi di dalal gan yi. Waaw, bu ñu leen dina am ñu nekk ci sàppe yi, bu ñu jàllee ci ñi leen di accueillir ci bunt bi, dina am ñu leen di dalal ci sàppe yi. Di leen ñaanit bu ñuy ñëw na solaay bi yiiw. Sol gi daal luñ ci mën ci sol gi jot nañ ko def, ndax ki ñi koy ñaanal moo ko jar te da koo laaj. Ñu ànd ak dal, te buñ fa yegsee jàmm ak salaam ñu teewlu waxtaan wi. Waaw, ndax ñun lay jëriñ. Ñun ñoo koy jëriñoo. Teewlu it xasida yi, ndax ma sànq sëñ Abdourahmane wax naka bu ñu bëggee jëriñu rek nañu teewlu, ndax sëñ Saliou dañu koo jaral ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk wax nga li fi nga aw ak sëñ Saliou ba mu jaral la nga koy wër ba yàlla dajale ñu, yàlla boole ñu it dimbali ñu ci ñu ànd ak ndongo yi nga xamante ne moo leen yaral boppam. Te bés bi tamit làmbatu wuñ ko, ndax lu mu bëggaloon boppam la. Comme dañoo bëgg ñu jëriñu nag, Ba woote ko bés bi nga xamante ne dinañ ci yaakaar ne ñun ñëpp dinañ ko mën a ñëw ànd ak ñoom. Ñiy ñaan rek bu ñu bés baa ñu sol gu yiw, ànd ak dal ak teewlu, ndax boo teewluwul rek doo mën a jëriñoo. Di santaat bu baax nag, di ci woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy déggu kàddu gi rek woo nañ la ci. Daayira yi yëpp bàyyiwuñu kenn. Di ñaan rek xanaa Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Yàlla muccal leen si ndokk, muccal leen si seytaane, ba lépp lu ñu yéene ci bés bi Yàlla defal ñu ci lu kawe suñ njort, te ñu yàgg koo ànd. Barke Sëñ Saaliw.
Barakallah.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf bàjjen soxna Mariama Ndour, yal na Yàlla fayal ñu la. Àggale yéene yëpp nag ni nga ko bëggee ci soxna yi, mooy ñu sol cal gu yiw te buñ dikkee fañ leen joxoon ñu toog fa, ñu toog fa, ndax dañuy ber góor ñi, ber jigéen ñi. Sëriñ Cheikh daana wax ne lépp lu ñu defal Sëriñ Saliou nañu fexe ba buñ ca gis lu ñuy yabe diine. Waxut lu ñuy yabe Sëriñ Salih, daan lu ñuy yabe diine. Kon ca loola ca la ñu tënku, fas yéene ko doxee insha Allahu taala. Kon xam naa ne dafa mel ni les simili daa bariwut, xam naa sama jëwriñ sëñ Cheikh, xam naa nga gën maa bàyyi xel ndax léeg-léeg ñu wax ak man ci këf ki, waaye bëgg naa itam nga gën maa leeral. Jëwriñ sëñ Abdou Ndiaye moom la ñuy daal di jox kàddu gi, su ko defee insha Allahu taala moom it mu gën a mën a leeral ci li nga xam ne mu la ndax mooy sunu jëwriñ. Di fàttali rek ne am na ñoo xamante ni ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi di woote ci suuf, rawatina ñi nga xam ne bind nañ message yi. Sëriñ Saliou Diouf Jant Mahwa, sëñ Kokki Diop Daaru Tanzil, kër sëriñ Cheikh, sëriñ Jili Mbàkke mu sëriñ Salih. Ñi nga ànd ak itam sunu bàjjen, ñoo ngi jégg lu baax bu ñu ko tuddee da ngeen bég lool, muy bàjjen soxna Safiyatu, soxna Safiyatu Fall Got, moom télé bi rek lay jàpp tam ci ngoon sax ngi jokkoo ne maa ngi fas yéene teewlu. Kon itam ñu ngi sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak kattan, di ko waxit bis bi ndax bis bi bisam la, xam nañ ni mel ci sëriñ bi. Soxna Ngoone Njaay itam ak soxna Ami Fall, soxna Oumy Fall Maam Jaara ak soxna Sëriñ Saliou Diop foofii xam naa ci moy bu naafix, sëriñ Abdoulo Amérique ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, sëñ Jili Lo Louga ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp itam ci www.touba.tv, nga xam ne boo ko defee rek mën ngaa jël en direct incha Allahu taala. Ñooñu itam ñu ngi leen di santaat di leen gërëm ñi ànd ak ñun ci télé bi. Kon sunu jëwrin sëriñ Abdou Ndiaye ñu lay santaat di la gërëm. Mel na ni sëñ waa social bi maj ma honoré ni ñoom ñëpp ñu ngi rafetlu bis bi te di ko waajal ñoom ñëpp incha Allahu taala. Niki noonu sëñ Cheikh Jenn bu Njaareem tubaarkàlla, jëwrin ji nga xam ne yéen a bokk liggéey bi fële ca Xelkom ak sëriñ Soy bu Saliou Ndoy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyiloo xel bis bi, dem tam ñu ngi koy bàyyi xel. Kon sëriñ Abdou bismillah, xam naa itam li nga ciy tënk rek lu mu gàtt gàtt dina am solo. Su ko defee nag ñu door a sëñ finance ñëwaat tuuti rek ñu daal di mën a waajal tëj insha Allahu taala.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di am mbégte bu baax ci jataayu tey bi ak ni mu tëddee. Daanaka nag xaw na maa gëlëm tey ndax ni mu demee dama bégloo te mbégte bu ëppee mën naa indil gëlëmte ci kiy wax. Yàlla xam na ko. Liñ gën a bëgg la ñu indil. Démb laa koy wax sëñ Modou si, nee naa xasida yi bëgg nañ ko mbëggeel goo xam ni budut kenn sax, ñun képp buñ tëju woon ci néeg di ko jàng di ko bëggee, mbégte moomu day jar ñu di ko def. Rawanteeti nag ku dégg ni ñi leeral niñ leerale, di nga xam ne liñ taamoo ci kuy jot li lépp mi ngi ci ñoom. Bi ci njëkk dañoo bëgg kiy jot leen a xam li muy def xam ko. Ñaareel bi mooy na am fu mu ko jëlee. Doy na kiimaan nag kii def ni sëñ Saliou ma koo jàngal. Loolu moom doy na kiimaan. Bu ñuy wax musnad, musnad mooy loo xam ne da nga ne sëñ Saliou ma ko jox. Ñaareel bi mooy buñ nee daaj ci jàng xasida bokkut ak daaj ci arot. Comme ñoom ñëpp nañ ko leerale ko ci jëluk xasida, dana la leerale at miñ ko jànge wala ci kër kiñ ko jànge. Leeral ko jiite woon njàng ma ak fam soppee njàng ma, loolu doy na sëkk ak xam. Benn baat a koy leeral te xam ngeen ne njàngoom mbooloo la, baat yu baree koy leeral. Waaye day mel ni lii ñu jote indi rek ku amoon ci laay doy na sëkk. Sëñ Cheikh Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. Daa bokk ci lim ma ne woon nag daar daar bokk na ci lim yàkkamtee mooy nu ñuy def ba jàng xasida sas yëpp yu ñu sëñ bi joxoon njàng mucc ayib ba noppi jox ko ko moom. Nee na njariñ la loo xam ne day bëtt kër gi sar ci yeneen kër yi. Waxoon naa sëñ Mor Ndiaye mii ak sëñ Mat Samb, sëñ Abdourahmane, rikk lu ngeen man ci jokk kuréel yëpp ba bañ jàng ko nañ ko def. Ndax lu baax boo ciy dox ñu bari dañ koy foñ.
Waaye yow bu dee yow li ngay dox du sa njariñul bopp, ki nga koy doxal njariñama, ñaare ñaare nit li nga koy xiir te muy njariñul boppam da koy bañ. Waaye yow mi koy yéene yaa koy dàq rek, dàq ko rek comme ni ñu sëñ bi daan dàqee ba jariñ ñu nii mu ñu jariñe. Santaat nañ bu baax. Alaaji, waxtu wi daa xat te bu ma sañoon ñii gën a yaatal seen waxtaan. Leeral nañ ne bis bii ñuy màggal sëñ bi naka jekk da ko daan def. Ñun ñii nag ñoo koy woote fii ci kër sëriñ bi. Ñu ngi ko doon njëkk a def ci yeneen barab, waaye am kilifa li tax mu baax mooy barab yi nga xam ne kër sëñ Tuubaa la daa wuuteeg barab yi ci des. Ndax sëriñ bi naka jekk fa mu daan defu barab day seet barab boo xam ne leer dafay wàcc mu def fa barabam. Xëy na buñ fa dajee dafa jàng di fàttaliku sëriñ bi ci anam yi mu bëggee, loolu dana gën a gaaw a royaat ci xolob ñi koy déglu, te xam ne liñ koy ñaanal njariñ lépp ci ñun, ci ñun ñii rek lay dellu si. Du jaar nag ñuy leerlaat bis bi ni mu daan demee. Ñun ñëpp xam nañ ni dañ koo tàmmoo def ci bëccëg, alxuraan lañ fay jàng, xasida. Fi mu toll ñii di leeral koo ci waxoon, ñenn ñii di leeral nga xam ne xasida la ñuy jàng, mokkal nañ alxuraan, am xam-xam, ñenn ñi nekk ca waañ wa, ñenn ñiy def leneen ak ku nekk ak la muy def. Suba gi lañ koy tàmbali, dañoo bëgg balaa jant bi so kenn ku nekk dellu fam war a dellu. Dañoo bëgg na ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi nii ñuy doxe, bu ñu nit imposé alal mbaa doole ba jàpp ne mën nga ñu ci indil dara. Ku bëgg tamit yàgg-yàgg dañuy ŋaayoo ak ñun. Nit nag dana tàmbali dara lëm-lëm bëgg ci muy feeñ ci mujj ga, waaye ñun safaan bi la ñuy def, liñ bëgg rek ci njëlbeen gi lañ koy teel a feeñal. Mooy bëgguñu suñ njariñul bopp, bëgguñu lenn lu dul sëriñ bi lañ bëgg. Dañoo bëgg kuy ànd ak ñun rek na nga gëstu ni sëriñ bi bëggee, nga bëgg ne ànd ak ñun te bañ a seet na nga bëggee, nga bëgg ñu ñoo caawoo. Loolu moom duñ ni def. Xam naa daal ku ñu bëggoon a soppi da ngay fexe ba soppi sëñ Cheikh Saliou. Boo ko soppee soppi ñu, ndax moom lam jëm nañ jëm, lam jëmut jëmuñu ko. Nabiyina al Mustafa xayrul wara xaradi fi kulli shay'in wa ma yaabahu abahu. Ci gàttal mooy loolu. Bu ko defee nag moom naka jekkin comme niñ ko bañ ko waxee nañ ñu ko digale rek. Nii ma defee tey seetaan ñii di waxtaan. Xam nga moo gën a yéeme woon tey ma jël ma bés bi di waxtaan. Buñ jàngee xasida tamit ba añ ba noppi, diggante booba ñuy waxtaan ren giñ tànn moo war a def waxtaan wi. Mën ngaa wax ni li borom daali yu naan daali ya ni woon waxijal masixati. Am na ci xale yi ñoo xam ni boo xoolee tuut tànk lañ waaye xeli mag lañ yore. Wax naa ko ñoom sëñ Saliou Sylla ak ñoom sëñ Habib Diop te di leen ko fàttali. Kii def waxtaan wi bu ñëwee yéen a ko yar jàngal ko, dana doo gën a doon kiimaan ci yéen ñii sëñ bee leen yar, ngeen jàngal kii ba noppi muy wax loo xam ni dana jariñ ko gàtt xel di jariñ ko gudd xel.
Barakallah.
Loolu kon mooy Serigne Cheikh Gueye. Buñ demee ba àgg nag ñu bare bari xamuñu ko waaye danañ ko xam. Ndax xam naa ku gis sëñ ñii di leeral dana ci bari kàddu yoo xam ni kenn xamu leen, waaye ku gis seeni kanam rek te xam nit di nga xam ne ñii li ñuy wax loola mooy jeexital ñoom. Sëñ Afe, bis bi Waaw, waxtu waa jot.
waxtu bi de.
Waaye nag di bàyyiloo xel ni dong yëpp ko séq, muy ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Liñ jubloo leeral rek ni sëriñ bi dond gi mu dond yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te li alxuraan dafa wax ni bu leen jàpp ni ñi nga xam ne dañoo faatu te li leen faat doon wut ngërëmul Yàlla, bu leen jàpp ne lu ñu faatu lañ. Ndax saa su ne ngay gis seeni jëf di continuer. Yonent sëñ Saliou Mbacke dond gim dond yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wëy ba faw te ñu koy mën a royaatal ci moom. Thème bi loolu la ñuy indi jox ko sëñ Cheikh Gueye moo waxtaan ci wàllu kilifteef. Kilifteef nag yaakaar naa bu leeree dana baax ci ñiy gëstu diine, dana baax itam ci ñi nga xam ne ñoo tënku ci aada. Loolu rek la ñuy leer, waaye daal ñu ngi sant ci ñi ni jataay bi demee te di gën a jotal cant gi ci sëñ Cheikh Mbacke Kane. Di am mbégte bu baax, di ñaanal ñëpp, yal na Yàlla yokk ndimbal gi, yokk xéewal gi. Alaaji Afi am nañ mbégte loolu. Di xanaa rek di sant sëñ Bakki Fay ak sëñ Samba Diaw mi ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite fii ak kër gii, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal te ñi nga xam ne li ñuy def yoon wépp ko bokk, ñun ak ñoom ñoo ci bokk yam. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf jëwriñ, ñi ngi santaat baax tey gërëmaat. Yow moom da ngaa waroon a bokk ci waxtaan wi ca teel rek, wax dëgg Yàlla, ndax sooy waxtaan tuuti ba xaw a tàng day daal di am solo. Waaye ñi ngi jéglu nag tey santaat bu baax sun mbokki rési bi, di fàttali 77 143 21 21 su ma juumut mooy numéro Al Amin ku ñu wóolu ki. Waaw, 77 143 21 21 mooy numéro bi nga xam ne boo jokkoo ak moom rek lu bari loo bëgg mu leer dana la leer, loo bëgg mu ñu defal la ko ci tam des na la ko ci defal, ndax moom mooy sunu banque bi nga xamante ni dana tax saa bu xamante ni dugal nañ fa dara rek, wax dëgg Yàlla duñ ci am dara lu ñu naqari. Kon ñi ngi sant ñëpp tey gërëm tey santaat, di am rek benn wax bu ma ci dolli boo xam ne jubluwaay bi mooy Serigne Saliou Mbacké mii ndegam moo mën a jàpp kóllëre koo xamante ni mu xaddam la, mu xaddam la.
Mu jàpp ko. Ndegam moo mën a jàpp kóllëre koo xamante ni mu xaddam la ba mën a jàpp bis ba mu ko mujjee gisee ak biñ jàkkaarloo waatee masaki mu yar. Loolu nag li muy tekki mooy bis ñi nga xam ne ñoo nekkoon Mbuur, ñoom Sëriñ Njañ Jeng, ku mel ni ñoom sëñ Dabo, dañoo àndoon ak sëñ Bay Jóob bis ne dañuy siyaare ji Sëriñ Saliou. Biñ koy siyaare ñu jëm ci yoon wi, ñu wax Sëriñ Bay Jóob ne ko ah, sëñ Dabo ne ko sëñ Bay, man de sa sëriñ bi ba ma koy gëj a gis yàgg na yàgg goo xam ne yaakaar naa dana ma fàtte. Sëñ Bay Jóob ne ko bu fekkente ni de xamoon na la du la fàtte, xaw ma nag nga jàpp ne xamoon na la te xamu la. Lii la ko sëñ Bay Jóob wax. Biñ dikkee ba toog, sëñ Bay toog nii, sëñ bi toog ñi, mu leen di nuyoo kii mooy diw, moo jiite jàkkay sàngam, moo jiite jumaay sàngam, ndax borom yi xam-xam lañ yoo xamante ni sëriñ bi am na fu mu leen tegoon. Bi ñuy rang di ziyaare, mu leen di présenté ba sëñ Daabo kenn tee mu agsi ci sëriñ bi. Sëñ bi daal di nii daan ne kii du sëñ Daabo waay. Mu daan ne la ilaha illallah, daan ne ah sëriñ bi, daal di koy nuyu sumi mbaxana mi ndeysaan, ne ko sëriñ bi daan ne koo yar mu xam la, waaye koo yar dana la xam. Yow day sa taalibe bii bi ñu ñëw dama ne ko sëñ bi xam naa ne dootuma xàmmee, dana ma fàtte. Ndongo li daal di wax ne bu fekkee xamoon na la day du la fàtte, xaw ma na nga jàpp ne xamoon na la te xamu la. Sëñ bi daal di tekk ba yàgg mu ne ko fàttaliku nga bañ nga jee gisee ak tey jii jàpp nga ko? Mu ne tekk. Mu ne ko jàpp naa ne toll na ci 43 at ci ren yu tegal 16 fan ci weer wi. Barke Sëriñ Tuubaa lii la ko wax. Sëriñ bi mu daal di daanu, kooku moom daal di noppi. Li may wax nag Mbay Jóob fekke na ko, te ku dem ndegam kookoo mën a jàpp 40 at teg ca ne ko seen tool yi waajur ya mbaa yéen nga koy toppatee mbaa sàgganewu leen ko. Mu ne tekk. Mu ne ko sa waajur de amoon na tool yoo xam ne ca sanja maanaam amoon na fa garab yu bari yu fa nekkoon, waaye la ca ëppoon garab yi mango la. Amoon na fa sàllaw teen bu neex boo xamante ni day ñi bëggoon ndox mu neex daanaan bàyyi ko Mbuur ñëw dafa root si, mbaa loola sàgganewu leen ko. Loola nekk loo xamante ne kay mën a jàpp loola ci koo xam ne dafa bëggoon a dëkk ak moom, ñee ñu bëgg a dëkk ak moom, mu bëgg a dëkk ak ñooñu, mu mën a jàpp loola ba jàpp fan ya jàpp at ya, yaakaar naa ne masakum yar. Kon nañ bàyyi ko waat ki ñu xam ne moom la ñu am mooy kan, ñu gën koo waajal bis bi te fonk ko te xam ne gis na lépp dara ump ko ci. Yàlla nañu gàttandool boppam ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëñ Abdou Ndiaye lay ñaanal suñu borom dolli wér ak kattan, yaa mbooloo mii lay jàppale ak fu mbooloo mën a nekk muy social beeg ñëpp rek. Maj ma xonóori fi faay dari ni ci njiital Sëriñ Saliou Sall ak mboolem dongay tarbiya ak imaam yi, bàyyiwun kenn, ñëpp lañ woo ci bis bi. Ku jaar ci Sëriñ Saliou rek ci góor ak jigéen. Sëriñ Cheikh Mbacke kan ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bu rafet bi. Sëñ Massamba di sant itam sëñ Dame ci liggéey bi nga xam ne defal ngeen ñu ko, sëñ Dame régi Dame yaa bari njariñ, ak sëñ Abdou Diouf ak tubaarkàlla sëñ sama mbokkum taalibe mi tey ji moom léeg-léeg dama koy xaw a fàtte sax tubaarkàlla, waaye maa ngi koy tuubal di ko jéggalu, di ko ñaanal Yàlla ndax tey moo boole ñetti caméra yëpp tubaarkàlla di ko numtadi. Joxaat ma bala maa fàtte ndax mënut a ñàkk sama sëriñ, damaa fëtt rek dimbali ma rek. Sëñ Mar, jërëjëf sëñ Mar, kon duma Mar, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Kon mbokk yi bis baa ngoog, Yàlla nañu sëñ bi fekkaloo bis bi dimanche le premier incha allah kër sëñ Tuubaa Colobane. Yàlla ñu fa dajeeg jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.